صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا دون الخدم.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina Muhammadin wa man wala. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi fi teew, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam bu màgg boobu, te di leen ziyaar, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla mu wàcce mboolem loo xam ne nuyoo boobu làmboo na ko ci barab bi. Nuyoo bi ñu ciy jiital mboolem kilifa yi nga xam ne fekk si nañ fii ci barab bi, di ci jiital ak Cheikh Ahmed Mbacke ak njaboot ak Sëriñ Soxay bu gépp, di ndokkeel itam mbooloo mi nga xam ne ñooy taxawee jataay yu màgg yi ci fan yi, tudde ko jaamiatu màggal, muy waa Qurratul Ayn, muy lu am solo loo xam ne dundal xam-xam la, dundal la loo xam ne bokk na ci ponk yi nga xam ne ci la sëñ bi tabax li nga xam ne mooy yoonu murit. Kon ay jataay yu màgg la yoo xam ne day dugg ci waajal bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ dëkkmal, dañ koy amal bi weer wi teroo ba léegi, muy luy continuer itam. Mu mel ne kon jataayu tey bi day dugg ci biir jataay yooyu nga xam ne ñu ngi koy amal, muy jataayu xam-xam, waxtu wu jot ginnaaw takkusaan ñu fas yéene jot li ko benn mawdo, kenn ci borom xam-xam yi ñëw waxtaane ko, ñu jariñu ci. Muy loo xam ne itam bés bu set dañ tànn menn mag ci mag yi tudde ko bis bi ak njabootam teewoo ko, muy lu am solo loo xam ne dundal lu bokk am na ci, dundal xam-xam am na ci. Tey mu mel ne Sëriñ Mahmoudan Mbegere moom lañ ko tudde ak njabootam teew nañ fi. Xam naa buñ demee ba ci kàddu yi mujj yi dañ leen jox kàddu insha Allah, muy njabootu Sëriñ Mahmoudan Mbegere. Kon tey ñu ngi fas yéene ñëwaat di waxtaane tomb bu am solo, muy almanhaj alxadimi suufi fi wajhi tayaaraat daxila. Am sëñ bi méthode bi nga xam ne moom la indi tam jaare ci tasawuf wala am njàngaleem rek ci tasawuf ak naka la ko tege, loolu lañ bëgg a xool ak lim nekkee loo xam ne war naa mën a musal waa jamono ci mboolem yeneen xew-xew yi xew, wala mboolem loo xam ne luy fëkke la, moo xam lu mën di doon ci xeeti xalaat yu bees yi nga xam ne ay xalaat yu judd la di taxaw. Njàngaleem sëñ bi daal nekk na méthode boo xam ne mën naa musal waa jamono. Ki nga xam ne moom lañ ci dalal tey suñ mbokk Sëriñ Ahmed Mbacke, yu doomu Sëriñ Murtada Mbacke Cheikh Faty Fall ci Daaru Muxti, di ku ñu xam ci ay yëngutoom ci wàllu xam-xam. Yaakaar naa Sëriñ Murtada rek rahimahullah, buñ déggee day téere bu am solo boobu nga xam ne bind ci lu am solo ci yoonu murit, muy almuridiya wala xaqiqatul muridiya, bind ci téere boo xam ne yaakaar naa téere gënu ko ëpp solo te bu yàgg la ko bind. Sëriñ Murtada moomu doomam Sëriñ Ahmed moo ñu fas yéene defal waxtaan bi. Mboolem li mu jàng lépp ci dig-digal bi la ko jànge, diggante Touba ak Daarul Muxti. Foofu rek doy naa yem, ndax kenn ku ne xam na Daarul Muxti barabu xam-xam la, daara ju mag la ju yàgg. Mel na jaar na itam ci loxoy Sëriñ Abdourahman mu Daarul Muxti. Kon Sëriñ Ahmed mi du jar ñuy guddal, ku fonk xam-xam la, di gëstukat, di faral di def ay waxtaan, di jàngale itam, di yëngatu ci jàng ak jàngale. Mu ñu fas yéenee àndal tey ci waxtaan wi.
Kon mu mel ne waxtu bi dafa gàtt léegi gi diggante tisbaar ak takkusaan ak timis moom daanaka lu bari xaju fi, waaye kon dañ koy jéem a jox kàddu gi mu tàmbali. Kon sëñ bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi ñuy déglu ñëpp, ñoo ngi leen di ziyaar, di jiital ci ziyaara bi borom bërëb bi, Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak njaboot gi yépp, di jël nuyoo bi di ko teg ci suñu mbokk yi nekk ci daayira bi Qurratul Ayn, sëñ Abo mu jotalal ñu ko ci mboolem kër gi yépp, di ànd ak itam suñu kilifa yu baax jóge fële ca Daarul Muxti, muy sëriñ Mouhamadou Hawa Balla moom sëñ Basiiru Anta Ñaŋ, ak sëñ Abdul Quddus moom sëñ Basiiru Anta Ñaŋ, ak sëriñ Fallu, ñu gën ko xam ci Baye Galas moom sëñ Mouhamadou Yadaali moom sëñ Fallu Mbakke. Di leen ziyaar bu baax, di fas yéene tàmbale rek wax ni yéen waa daayira bi yéen a ngi jëf jëf joo xam ni murit yépp ngeen ci nekkal, ndax màggal Tuuba dafa bokk ci li gën a rëy ci murit yi am, muy bisub cant boo xam ni Sëriñ Tuuba ci boppam moo ko sàkku ci murit yépp, ne leen koo xam ni sama mbég sa mbéga, bu bis bi ñëwee nag ma ci sant la Yàlla. Te murit yi ñoom mbégum Sëriñ Tuuba dong mooy seen mbég. Yéen nag ngeen fekk la Sëriñ Tuuba gënoon a fonk muy xam-xam ak dundal ko, ngeen di ca liggéeyal sëñ bi di ko waajale màggal gi. Gis nañ ne sëriñ bi danaa wax ne nawaytu shukrahu lada daari salaam wa inda tuubaaya bi jismin wa qilaam, mooy dinaa sant sun borom tabaraka wa taala ci Daaru Salaam ak Tuuba ci sama jëmm ak sama xalima. Xalima gi mooy wàllu xam-xam bi. Kon cant gi ak màggal gi dara jiituwu ci xam-xam. Taxaw ngeen taxaw nag ci poñ boobu di ci liggéeyal sëñ bi, lu ngeen defal yoon wépp la, lu ngeen defal murid yépp la. Ñoo ngi leen ci sant, di leen ci gën a ñaax, di leen ci ñaanal itam tawfiq, tawfiq ngeen daje ci ak ngërëmul sëñ bi. Sëriñ bu mag bi itam Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu dafa wax ne rabixtu fi tijaarati fi gurbati wa ashkurul akrama inda turbati. Lam jaayante woon ak sunu borom tabaraka wa taala, njaay ma jar na te itam am na bénéfice, moo tax muy sant sunu borom fii ci suufam si di Tuuba ak li ko wër. Kon noo ngi sant Yàlla ci bin bokkee ci ak njabootam, noo ngi sant Yàlla itam bi ngeen ñu boolee ci jataay yi nga xam ne dangeen koy def ci biir cant googe. Ngir nag gàttal waxtaan wi, dañoo wax ne nañ waxtaan ci al manhaj al suufi al xadimi, mooy manhaju sëñ bi, mooy méthode wala yoon wi nga xam ne ci la sëñ bi jaar ci tasawuf. Loolu nag ngir waxtaane ko dana laaj lu bare bare bari.
Loo xam ne dinaa ci ñëw ci kanam, waaye faw ma leeral ak fàttali ci kuréel yi sosu ci lislaam. Xam ngeen ne islaam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la Yàlla yónni woon, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu ko yónnee, li ko Yàlla yónni woon lépp mu jotal ko na ko ko Yàlla yónnee woon. Ginnaaw bi mu fi jógee nag, jullit ñi toppoon ci moom tànn xalifa muy Seydina Abu Bakrin Siddiq, wuutu ko, mu wuutu ko ci xilaafa gi. Seydina Abu Bakar, xam ngeen ne yeggul ci xilaafa gi, 2 at la ci def. Seydina Omar wuutu ko, waaye Seydina Omar ci jàkka ji la doon julli, ñu jam ko paaka mu faatu. Seydina Ousmane moo ko wuutu. Seydina Ousmane it moom këram lañ ko fekk, wër ko 40 fan ba fekk ko fa mu toog, caw ko ay jeesi ba mu sedd guy. Seydina Aliyu moo ko wuutu. Seydina Aliyu moom it ci jàkka ji lañ ko fekk, jam ko paaka. Maanaam li ma bëgg a leeral foofu mooy ginnaaw yonente bi ay xew-xew yu bari dafa am. Bi loolu amee nag, ay kuréel judd ci biir xew-xew yooyu. Seydina Aliyu ak njabootu yonente bi alayhi salaatu salaam ñi sëtoo ci moom, am ñu ànd ak ñoom di leen farle ba far ca ëppal, ñu tudde leen chia. Ca wet ga itam am ñoo xam ni dañoo àndut ak Seydina Aliyu, mooy ñuy wax nawaasib yi. Ñoom it ëppal ca, ndax xam ngeen ne Banu Umayya am nañ 60 at yoo xam ni imaam bu xutba ci jàkka joo mën a xutba, faaw nga rëbb Seydina Aliyu ci mujj xutba gi, ñaanal ko, rëbb ko, wax ci lu kenn xamul. Loolu ngay jeexal sa xutba. 60 at Seydina Omar ibn Abdul Aziz moo fi génn, moo fa jëlee aada jooju. Bu leen fàtte itam ne Seydina Aliyu, Seydina Xasan doom ji moo ko wuutu, waaye moom it dañ ko posone mu faatu. Ba niñ dajalee mboolem sëti yonente bi ci benn bis muy Karbala, faat leen ñoom ñëpp 60 nit, nga xam ne li yonente bi amoon ci njaboot ci bis boobu lañ leen faat ba mu des ñett ñoo ca mucc, ñoo indi sëti yonente bi ñu xam, mu Seydina Xasan Zeynul Abidin, Zeydul Ablaj ak Xasan al Musanna. Ñett ñooñu rek ñoo ci rëcc, ñi ci des ñëpp dañ leen faat ci benn bis. Loolu tax na ñi ànd ak Seydina Aliyu mer ba mer mu ëpp, ba ñu boole ca lu ca bokkul, ñu tudd leen chia ñoom. Am ñoo xam nit dañoo kontar, moo loolu laa ko mën a tudde, Seydina, maanaam Seydina Aliyu ak ñam àndaloon, ba ëppal ca di leen rëbboo ko wax lu kenn xamul, ba wax ne yonente bi ak njabootam ak yooyu sax, maanaam sëtoo ci moom tekki amul sens. Ñooñu ëppal ci, ñooñu ab kuréel lañu. Am ci wet gi beneen xeetu kuréel bu ñetteel boo xam ne moom ne xawaarij. Xawaarij ñoom dañoo xëy suba yor seen shi'aar boo xam ne dañoo xam ne inil hukmu illa lillah, Yàlla rek moo war a àtte, ne yéen ñëpp ay yéefar ngeen, ku dul ñun ab yéefar nga. Seydina Aliyu yéefar nga, ñoom ñoo ko faat. Muawiya yéen yéefar ngeen, maanaam ñëpp yéefar lañ ba mu des ñun. Ñetti kuréel yi ma wax nag, politique moo ko jur, muy chia yi ak nawaasib yi li bari ci Banu Umayya ak xawaarij yi. Xawaarij yi ak nawaasib yi fi mu ne nii, ki leen donn nekkal leen fi ci jamono mooy ñi ñuy wax wahabiya, moo doon seen turaas. Loolu mooy li wér. Chia yi ñoom ñu ngi fi ba léegi, ay kuréel yu bari lañu, waaye wàññiku nañu, wàññiku ba des ñaari mazhab, muy zaydiya ak isna asariya. Ñetti kuréel yooyu sosu nag ci njëlbeenu islaam, teewul amoon na ñuy wax ahlu sunna wal jamaa. Ahlu sunna wal jamaa waxtu ne mooy ñi ëppoon ci jullit ñi, te ca la yonent, li yonente bi nekkoon ca lañ nekkoon. Ñoo ñii nag waxtu wu ne Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala day def saa yu dara yàqoo rek mu wut kenn ci seen biir mu lijjanti loolee. Politique wax naa ne moo njëkk a yàqu. Suñu borom tànn Seydina Omar Ibnu Abdul Aziz mu lijjanti mbirum politique bi. Ginnaaw bi fiq am na jafe-jafe, borom ngir yi suñu borom waajal leen ñu ñëw defar li jafe ci fiq. Ginnaaw bi itam Pas-pas am na jafe-jafe, suñu borom waajal ki ñuy wax Abul Hasan al Ashari mu dekkalaat la yonente bu doon jàngale ci pas-pas. Dina ci ñëw. Noonu lañ ko toppee. Tasawuf it biñ ko réeree mu waajal ko mel ne Imaamul Ghazali mu ñëw jàngale ko. Ci loolu it xam ngeen ni ci loolu it xam ngeen ne ñiy yeesal diine dañu di ñëw ba ki ci mujj muy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Moom it bi mu ñëwee dafa yeesal diine ji, delloo ko ca na ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam bàyyi woon. Liñ ci génne woon mu indiwaat ko, jàngalewaat ko. Liñ ci dugaloon te bokku ci mu génne ko ci. Moo tax nga gis kuréel yi nga xam ne nag dafa am luñ bàyyi woon ci njëlbeenu lislaam te mu taq leen, li nga xam ne te sëñ bi jàngalewaat ko loolee, muy lu mel ne ay teggin ak ni si war a dundee ak waaju baax akub sëriñ. Ci misaal loolu ñoom ñàkk gañ ko ñàkk xam ci seen biir kuréel dañ jàpp ne loolu du sunna, fekk loolu dong nag mooy sunna. Kon loolu laa bëggoon a jëkke, doog cee teg nag wax ne Sëriñ Tuuba xam ngeen ne léppam da ko lal tabax ko ci kaw xam-xam. Manhaju sëñ bi am na wenn bayit boo xam ne mi ngi ci Matlabul Fawzayni, xaw naa mën a leeral léppi manhaju Sëñ Tuubaa, mooy li mu wax ne wajaal binaiya binaa ilmi, maanaam tabax bii may tabax na nekk tabaxu xam-xam. Loolu wax na ko, wane na ko ci bërëb yu bari, wane ne moom jihaadi xam-xam la yor, wax ne inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqaa, jihaadi xam-xam la yor. Àggoon na sax ci wax ne moom alalam ak koomam ak li gën a rëy fi moom ci àdduna du xaalis, du or, du kër yu rafet, mooy alkitaab wal xadis, kanzil kitaabu wal xadiis wal adab, laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Bi muy jàngale tasawuf it danañ ci ñëw, lam jëkkee mooy wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi, maanaam xam-xam a jiitu. Li ma bëgg yéen rek mooy sëñ bi manhajam, tabaxam li mu doon tabax lépp da ko tabax ci kaw xam-xam. Waaye xam ngeen ne am na ñoo xam ne xam-xam lañ yor, waaye xam-xam ba dañ caayam kese di ko wax ak a waxaat te jëfuñu. Xam ngeen loolu it baaxut. Moo tax sëñ bi mu waxee wajal binaa iya binaa ilmi, dajaa teg wa amalin, xam-xam bi duma ci yem, damay koy booleeg jëf. Sëñ Tuubaa ku ne xam na ne lépp li ñuy jëf moo moom moo ko dàq jëf ñëpp, te noonu la ci yare ñam ànd doon itam ci jëf ko jëfin wu pëstéefu te ànd ak dëggut ak sellal. Xam ngeen ne yor xam-xamit di ko jëfe, jëf ja lu mu rëy rëy bu teguwul ci kaw sunna si yonente bi du baax. Moo tax mu ne wajal binaa iya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin, maa damay xam-xam laay yor, dama koy jëfe waaye dama ko teg ci kaw sunna si yonente bi. Sunna itam yor sa sunna rek koo taseel dagg bopp bi, loolu xam nga taxul ñu wax sunna. Moo tax mu teg ci wajal binaa iya binaa ilmi wa amalin bi sunnatin wa xilmi, sunna si dama koy boole ak lawet ak jikko, maanaam wane taarub lislaam ba nit ñi bëgg lislaam, noonu lay doxe. Du ceegee ku ma gis rek faat ko wala ma dagg bopp bi, maanaam mën xëj bu leer. Ci gàttal kon leeral naa ne sëñ bi mbiram mépp xam-xam moo ca jiitu. Xam-xam bi itam dafay tegu ci jëf, te jëf ji lalu ci kaw sunna si yonente bi. Loolu dana gën a leer ci li mu wax ne banaytu taatiya bittibaa'i bi dikri wal xadiisi wal ijmaai, wala bi dikri wa sunnati wal ijmaai, mooy man sama topp yàlla ci kaw sunna si yonente bi laa ko tabax. Maanaam Sëñ Tuubaa lépp li muy jëf dafa dëppook sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ko ak nga ñàkk ko xam, nga umpule fam ko teg ak nga bañ ko umpule moo ci yem, waaye bul sikk ne lu mu jëf rek moo loolu mooy sunna si yonente bi, moom la doon dàkk. Maanaam loolu sax li koy gën a wéral mooy Sëñ Tuubaa Waxtu woon damay wax lu bari bari ne pëstéefu Sëñ Tuubaa ci moom, maanaam moom la nit du gisati. Pëstéef bi mu amoon ci yonent bi doo ko gisati fenn moom. Te pëstéef boobu la doon dox ci, la doon doxee ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Dara wax yonent bi ne ko yow laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha ci waqtifaika xafwal qalbi wal badani. Man awma yitte, awma jenn aajo, awma jenn soxla ju may topp la yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak xeñtu li wér ci yow ma di ko jëf. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. Maanaam yaay sama yitte, yow rek laa am, yow laay dàkk. Masalan pëstéef boobu doon doxee ci topp sunna si yonente bi. Yëmutoon ci di ko jëf rek, waaye dafa wax ne moom ak dundam it lenn rek la ciy liggéey, lenn rek la ciy fàggu, mooy kasbu yamini ixyaau ma qad sannahu salla alayhi llahuma. Masalan li ma am ci àdduna jëf ko weesuwut dundal sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu maa yujaddidu sunnatahu algarra lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu algarra wa inni ahmadu. Masalan dama bëgg a feeñal ni kon léppam daal lalu ci kaw sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ma teel laa wax it, ndax xaw ma waxtu bi dana gàtt bañ mën a indi ci lépp, waaye ma teel laa wax ne loo gis Sëñ Tuubaa jëf ko, bul sikk ne loolaay sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mën ngaa bañ a xam nag fa mu tegu, mën ngaa am jafe-jafe xam-xam, mooy nga topp sëriñ boo xam ni sunna si boppam la lay wax ne mooy sunna si yonente bi, ci sëriñ si xew léegi ci yeneen kuréel yi, ndax kuréel yépp chia yeeg foo dem kuréel boo gis da lay wax ne nun ñooy ahlu sunna. Loolu mën naa ne. Léegi nag ngir leeral loolu, tasawuf Sëñ Tuubaa kon weesuwut tasawuf ba yonente ba doon dund alayhi salaatu wasalaam. Lépp loo gis ñu di ko dund ci tasawuf ci biir sëñ bi, yonente bi moo ko daa dund, sëñ bi fekk ko ci. Ngir leeral itam manhaju sëñ bi, faaw damay njëkk a leeral ne tasawuf Sëñ Tuubaa bokk na ci lim gën a ràññikoo mooy dafa lëkkaloog imaan ak islaam. Maanaam Sëñ Tuubaa boo gisee fu mu waxee tasawuf wala ihsaan day jëkke imaan ak islaam doo ko ca teg. Mboolem téere yi mu jàngale yi, téere bi yépp gis nga loolu nga cay fekk. Ba mu ne moom sax daraa wax ni maanaam imaan ak islaam ak ihsaan ñetti xaaj yooyu bu ñu dajee mooy sunna si yonente bi, loolu mooy sunna si yonente bi. Ahmaduhu wa jaada bi tawxiidi wa axawayhi sunnatil waxiidi. Maanaam sunna si yonente bi weesuwul ñetti xaaji lislaam yi. Lépp loo gis ci lislaam, benn mu dellu ci imaan wala mu dellu ci islaam wala mu dellu ci ihsaan. Ñetti xaaj yooyu Seydina Muhammad ci boppam ci xadisu Jibril bi nga xam ne boroom xam-xam yi dañ koy tuddee ummu sunna, Seydina Muhammad ca mujj xadis ba Jibril dafa ñëw laaj ko lan mooy imaan, mu wax ko ko. Mu ne ko lan mooy islaam, mu wax ko ko. Mu ne ko lan mooy ihsaan, mu wax ko ko. Ba mu demee moom Jibril, Seydina Muhammad wax leen ne Jibril dafa ñëwoon di leen jàngal seen diine. Boroom xam-xam yi tëral ci ne kon xadis bi dafa dajale mboolem xaaji diine yépp, mooy imaan, islaam, ihsaan. Léeg-léeg ñu tudde ko tawxiid, fiq, tasawuf. Sëñ Tuubaa bi ñu ko laajee, bi ko tubaab bi laajee, te mi ngi ci majmuwa bi, laaj yi ko tubaab bi laajoon mooy tariqa bi ci lan la taxaw, lan moo ko fonde. Dafa wax ne ussu tariqati al imaanu bil tawxiidi wal islaamu bil fiq wal ihsaanu bil tasawuf. Maanaam tariqa bi li ko fonde mooy imaan boo xam ni tawxiid laa ci jublu, xam-xamu tawxiid moo koy jàngale, ak islaam boo xam ne xam-xamu fiq moo koy jàngale, ak ihsaan boo xam ne xam-xamu tasawuf moo koy jàngale. Loolu la wax ci yeneen téeréem yépp. Wantabihu fi anna diina Allahi aqsaamuhu jiimun bila ishtibaahi, awaluha al imaanu wal islaamu, baadahuma al ihsaanu laa tanaamu. Fa awalun yasixu biltawxidi wa thani biltafaquhi almajidi wa sixatu thalithi biltasawufi, faljamcu waajibun bila tawaqufi. Maanaam ñett yooyu lay lëkkale waxtu wu ne, moo ne tasawuf fu mu ko tuddee rek day fekk mu tudd imaan ak islaam njëkk ko. Àgg na sax ci tasawudu subaan mu wax ni su ma la ko doon misaal diine ji ni mu taxawee mooy bu doon jëmm Jëmm ji ngay gis ni mooy islaam bi, waaye ruux gi ci biiram mooy tawxiid, waaye yéreem yi nga xam ne moo koy suturaal te tax nit ñi mën koo gis mu ànd ko taar mooy ihsaan, mooy tasawuf. Bi muy digal murid yi, gis nga da leen wax: awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxiidi qabla istigaalihi bil infiraadi bi dikri waxdahu wa bil jihaad. Mooy murid bi yow bala nga yittewoo di tudd Yàlla, tudd Yàlla gu bari, ak ngay jihaad ak sa bakkan ak a beru, na nga jëkk a wut yóbbal bu doy ci tawxiid. Wa baadahu tasxiixu maa yusaxixu bihi furud al ayni fii ma sarraxu ka tuhri wa siyaami wa salaati wa xajji baytillahi wa zakaati. Soo weesoo, soo amee ak yóbbal bu doy ci tawxiid, da nga ca teg jéem a xam ak lijjanti jaamu Yàlla yi, maanaam fiq, wàllu fiq mooy ni ñuy laabe, ni ñuy julle, ni ñuy woore, ni ñuy natte asaka, ni ñuy demee mag. Soo ko xamee nag, wa baadahu yasluku inraamal wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Mooy soo matale ñaar yee, nga teg ci nag wutub sëriñ bu mat te tey xeeñtu ngirum yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nga jox ko sa bopp, moom it mu lay wommat ci xam-xam ak jaamu Yàlla ba keroog ngeen di maase àgg. Kon ñetti xaaji lislaam yi sëñ bi da koy lëkkale waxtu ne, du leen teqale, mooy tasawuf, imaan ak islaam ñoo koy jiitu. Léegi nag ngir bëgg a gàttal rek, insha Allah dama lay leeral tawxiid ci boppam. Ginnaaw ci njëlbeen wax na lépp sëñ bi mooy sunna, dinaa la leeral ci gàttal tawxiid ni ci sëñ bi, maanaam li sëñ bi jàppe ak lim ci jàngale, ni mu nekkee li gën a jege yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Xam ngeen ne sëriñ bi téere yim lim bind ci tawxiid yépp, muy Mawaahibul Quddus, tas njëlbeenu tasawudu sixaar, njëlbeenu tasawudu shubbaan, jazbatu sixaar, yooyu yépp mi ngi ko def ci ni ko ahlu sunna wal jamaa jàngale. Ahlu sunna wal jamaa, wax naa la ne la ci njëlbeenu lislaam dafa amoon ay kuréel yu sosu ci wàllu tawxiid, da cee amoon. Am na ñuy wax mu'tazila, am na ñuy wax qadariya, am na ñuy wax murjiya, firaq yu bare bare bare. Kuréel yooyu nag Yàlla daa tàggat ku ñuy wax Abul Hasanil Ashari. Ba mu ñëwee la yonente ba doon jàngale ci tawxiid, mu jàngalewaat ko, défendre ko, leeral ko ci kanamu yeneen kuréel yi, ba yeneen kuréel yépp daanu seey, ba fi mu ne nii sax amatuñ daanaka. Benn kuréel boobu rek moo fi des, muy ahlu sunna wal jamaa. Teewul nag fi mu ne nii am na ñi topp Ibnu Taymiya wuute nañoo ak ahlu sunna ci ay masaayil. Te Ibnu Taymiya xam nga ci xanaa bi yi la bokk, waaye kuréel su néew ci ñi nekk ci ngirum Ahmad Ibnu Hanbal ñoo wuute ak ahlu sunna. Ci misaal, malikiye yépp ci pas-pas bi lañ ne, muy pas-pas ahlu sunna wal jamaa, al ashaira. Ahnaaf yépp ci lañ ne, ndax Abu Mansuur al Maturidi ak Abul Hasan Ashari li ñu doon jàngale benn la. Kii daa nekkoon fële di ko jàngale, kii nekk fii di ko jàngale rek. Shafii yi yépp it ay ashaira lañ aqidatan. Kon ngir yépp ci gàttal rek ci pas-pas bi lañ ne. Pas-pas boobu itam li lay xamal ne borom xam-xam yépp ci lañ mas di ne, mooy Abul Hasan Ashari mi ngi fi jóge ci atum 333 wala 34 wala 30 ci ak juyoo gu ci am. Waaye ginnaawam borom xam-xam yi ñëw yépp ci moom lañ àndal ci même pas-pas boobu. Mën naa cee tudd Alxaafid Ibnu Xabbaan, Ibnu Xibbaan, borom saxiix bi, bind itam kitaabu siqaat, ci pas-pas boobu la nekkoon, moom la doon jàngale itam. Abul Xasan Daara Qutni 385, Alxaafid Alxaakim an Naysaburi borom Mustadrak, Alxaafid Abu Nuaym al Asbahani borom Xilyatul Awliya, al imam Abu Bakar al Bayhaqi 458, Alxaafid imam Alxatib al Baghdadi 463 la fi jóge, imaamul Xaramayni al Juwayni borom Waraqaat ak Burhan yi mu def ci usul, Ak Nihayatul Matlab ci fiqhu Shafii, ak alxaafid al imaam al Ghazali, ku ñëpp xam borom Ihya ak al Wasit ci fiq, alxaafid al imaam al mufassir Abu Muhammadin al Baghawi, saaxibu kitaabi Sharxi Sunna, ak imaam ab Ibnu Asakir, borom taarixu Dimasq, ak Abu Omar Ibnu Salah, ak Izzuddin Ibni Abdisalaam 660, al mufassir al muhaddis al allaama al Qurtubi, borom tafsir bi al jaami li ahkaami al Quran, jóge fi 671. Nekk noonu al imaam Muhyiddin Ibn Sharafuddin Nawawi, borom saxiixu Muslim, sarxu saxiixu Muslim ak Riyaadu Saalihin, al adkar, téere yu bari. Al imaam mufassir Abul Fida Ibnu Ismail Ibnu Kasir, borom tafsir bu mag boobu ak Bidaaya wa Nihaaya ak yu bare bari. Ibnu Hajar al Asqalaani bi nga xam ne dañ ko tuddee amirul muminina fil xadis, borom Fathul Baari, imaam Alchaxaawi, imaam Jalaluddin Suyuti, Abu Sana al Alusi al Xuseyni. Muy dem ñu bare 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 ci ñi ma wax borom xam-xam yi, ñëpp dañuy ñëw maase nekk ci même passeport boobu. Ibnu Kasir bi ma tuddoon, nga xam ne mi ngi ci juróom-ñaareelu siècle bi, moo tase ak Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya moo am juyoo ak ahlu sunna ci passeport boobu. Kon dama bëgg a gàttal rek ne kon gis nga sëñ bi, passeport bi mu nu tànnal mooy li gën a jege yonente bi, ci la borom xam-xam yëpp maase ne lii mooy ahlu sunna, ci lañ nekk. Bu ñëwee ci fiq, fiq ay mazahib la yoo xam ni kenn ku ne loo ca ne te teg ko ci ab tegtal rek baax na. Waaye sëñ bi dañoo tànnal la ca gën a jiitu, gën caa jege yonente bi ci gàttal. Xam ngeen ne saxaaba yi seen jamono ay mazahib amutoon, ngir amut, waaye jamono taabiin yi ci la ngir yi juddu. Ci jamono taabiin yi ñaari ngir moo amoon, dañuy wax mazhabu al ra'yi ak mazhabu al xadis. Mazhabu ahli ra'yi, al ra'yi mooy ñi nekkoon Irak, Abdullah ibn Mas'ud ak ay taalibeem, mën nañ cee tudd ku mel ne Alqama ibnu Qays an Naxa'i, Masruq ibnu Ajda al Hamadani, Ibrahim ibnu Zayd an Naxa'i, Saïd ibnu Jubayr. Ngir moomu moom la Abu Xanifata dajale, doon ko jàngale ko, ñu tuddee ko ngirum imaam Abu Xanifa. Ñoom lañ tuddoon mazhabu ra'yi. Mazhabul xadis nag mooy ngir mi nga xam ne Abdullah ibnu Omar ak ay taalibeem lañ fa doon jàngale. Ay taalibeem mel ne Saïd ibnu Musayyab, Urwatu ibnu Zubayr, Salim ibnu Omar, Suleymaan ibnu Yasar, Naafi mawla ibnu Omar. Taalibe yooyu, loolu la imaam Malik doon def ko am ngir, ñu tudde leen mazhabu ahlul xadis. Loolu mooy ngir mi jëkk te moo gën a jege yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci wàllu taarix alal aqal. Xam ngeen ne imaam Malik moo jàngal imaamu Shafii. Imaamu Shafii mooy sëriñu imaamu Ahmad, donte mënuñu wax ne da ko jàngal ni, waaye mooy sëriñam. Imaam Ahmad loolu nangu sax nag. Imaamu Ahmad mooy sëriñu imaamul Buxaari. Buxaari seen ginnaaw bu met bu yàgg-yàgg la jëm. Ngirum Malik moomu nag lanu sëñ bi tànnal ci fiq. Te Malik, Yaxya ibnu Ma'in, ku ñëpp xam na ci xadis la, dalaa wax ne Malik mooy amirul muminina fil xadis. Amirul muminin bu ñu ko waxee mooy ku mokkal 400,000 xadis wala ak lu topp. Daa lañ ko tudde Ibnu Xajar. Imaamu Shafii dalaa wax ne ida jaa al asar fa malikun an najm, wa ida dukira al ulamaau fa malikun an najmu thaqib. Borom xam-xam yi bu ñu koy tudd boobu Malik dafaa nekkul. Loolu la imaamu Shafii daa wax. Ñaareel ba itam, imaam Malik li ko booleeg Sëñ Tuubaa, damay wax ne boo seetloo bëgg yonente bi gu tar ak pëstéefam moo ko boole. Imaam Malik biir Madina daw fasol ay dàll. Danaa wax ne man suuf su yonente bi tëdd rus naa di fa war dara ci kaw, maanaam ak gileem wala naaga, rus naa ko war ci suuf si yonente bi tëdd. Noonu la war maa doon yonente bi. Daa wax itam ne man du ma tëdd guddi te géntuma yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ngir bëgg gu tar gu nekkoon ci moom. Loolu Qaadi Iyaad moo ko nettali ci Shifa, ala Abu Nuaym bokk ci Xilyatul Awliya. Qaadi Iyaad moo wax ni imaam Malik ñi muy jële xadis, ña ko ca gënal mooy ñi gën a bëgg yonente bi. Ndax dafa wax ne imaam Malik dafa wax ne Ñi ma jële ci ñoom xadis de, amut ku ma ci gënal ki ñuy wax Ayubu Saxtayaani, ndax moom damaa ànd ak moom di aj Màkka, waaye fu ñu tudd yonent bi day jooye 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 ba ñëpp yërëm ko. Moo tax ma jële ci moom xadis. Nga gis kon ni mu mel ak li ko booleeg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bëgg yonent bi, ku koy def moom ngay dimbali. Imaam Maalik xam ngeen ne ngiram da ko tëral ci alxuraan la jiital. Bu ci maanaam li ñuy masala mi, bu ci alxuraan rotut, bu ci daray alxuraan rotut, mu teg ca sunna mooy xadis. Waaye xadis yi dafa am ay xeet. Xadis mutawaatir moom kenn du ci juyoo. Waaye xadisu ahad mooy xadis boo xam ne kenn ko nett li, jëlee ko ci kenn, jëlee ko ci kenn. Kooku imaam Malik dafa wax ne xadis bu mel noonu mën naa wér, waaye mën naa bañ a wér. Moo tax amalu ahlil madina la jiitaloon ci loolu. Amalu ahlil madina mooy waa Madina, yonente bi la mujj a def bàyyi leen fa ñoom waa Madina, saxaaba yi di ko def, taabi'un yi fekk leen fa. Loola la Malik jiital ci xadis, ndax xadis mën naa wér waaye beneen mën naa ñëw folli ko te gis te ñu bañ ko gis. Masala ci misaal, yonente bi moo waxoon ne bu leen bind sama xadis yi, mujj gi mu ne bind leen ko. Soo gisutoon bu mujj bi da ngay wax ne yonente bi daa aaye ko bind xadis. Ci njëlbeen jullit ñi baytul muqaddas lañ daa julli, buñ daa julli fa lañ daa jublu baytul muqaddas. Ba mu yàgg alxuraan wax leen dee leen jublu mag. Soo gisutoon lu mujj li da nga naan fële lañ war a jublu. Léegi rek mooy sunna wala moo baax. Yonente bi dara wax ne jigéen ñi bu leen dem ci xabru yi di leen siyaare, mujj gi mu leen dem leen siyaare xabru yi. Boo gisutoon bu mujj bi da nga naan bu njëkk bi rek moo wér. Noonu lay demee. Mooy xadis dafa am ay mbir yu bare bari yoo xam ne moo ci ne, mooy mënees na koo nasxu. Yonente bi nag la mujj a jëf te waa Madina daa ko def, loolu la Malik jiital ci des yëpp. Loolu mën naa ci indi yu bari bari. Même sadlu bii ñu def nga xam ne noonu bu ñuy julli ni ñuy bàyyee suñu loxo yi nii, loolu Malik dafa jàpp ne mooy li mujj a wér ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, donte lële mas na ko def. Léegi nag ci misaal, masalan xabdu dafa bari ay xadis, waaye lii moom la yonente bi mujj def, nun moom lañ jàpp, moo tax nu koy def. Te masalan mboolem masalan ci misaal sadlu bi masalan mooy mazhabu Abdullah ibnu Zubayr, moom la daa def. Saïd ibnul Musayyab moom la daa def. Saïd ibnul Jubayr moom la daa def. Ata ibnu Abi Rabah noonu la daa def. Ibnu Jurayj an-Naxa'i ak Xasanul Basri, Ibnu Sirin, Imaamul Baqir ak ñu bare bare ci fuqaha yi, ba ci ay ngir. Xam ngeen ne ngir yi ëppoon na ñeent, matoon na 100 ak lu topp. Imam Lays ibnu Saad borom ngir loon moom lii la daa def, sa mooy satlu bi nii. Imaamul Awzaa'i noonu moom daa tànn lu taxyir. Masal li ma bëgg wax mooy li ñuy def nii, Malik am na ci say lu wér lu mu ko teg. Kon maa ngi doon lim yim ni mu tërale am ngiram te jeexal foofu insha allah. Mooy alxuraan la jiital, teg ci sunna, te amalu ahli madina nag la jiital ci xabaru ahad, teg ci ijmaa, mooy li borom li ñëpp maase dëppoo ci borom xam-xam yi mujtahidoon yi, teg ci waxi ab saxaaba, teg ci qiyaas. Noonu lay tege mën hajam. Bu ko defee kon ci fiq li ma wax ni da nga ci déggee ne Sëñ Tuubaa lam nu joxañ ci fiq dara gënu ko jege yonente bi. Fiq moom ak yaatu dënn da cee war a am. Mooy li ngay def bu tegee fenn rek mën nañ la caa bàyyi, waaye nag lii nu def nun gisuñu ne jëpp ñu ne dara gën na ko jege yonente bi. Maanaam bu maanaam kun gën ta wóor lii itam noonu, maanaam ñëpp noonu gën a wóor li sax nag ci gàttal. Même jàng alxuraan masalan, boo gisee Sëñ Tuubaa wars la daa jàngee, mag ñi ko topp wars lañ ëpp lu ñu daa jànge wars. Imaam Malik da daa wax ni qiraatu ahlil madina sunna, maanaam wars jànge ko loolu sunna la, ndax yonente bi li mu ëpp lu mu daa jànge mooy riwaaya bi. Xam ngeen riwaayaat yépp wér, bu ci ne itam yonente bi jànge na ko, waaye li ëpp lu yonente bi daa jàng ñu di ko dégg mooy riwaaya bii nii wars. Moo tax sëñ bi jël ko ci li ma jàpp. Qiraatu naafi mooy maa riwaaya, ñaar riwaaya la, mooy wars ak qaaluun. Qiraa bi nag mooy qiraatu naafi, moom lañ tuddee qiraatul madina. Dafa am ñoo xam ne imaala beeg xabasa wa tawalla noonu ñu ko imaala boobu, loolu moo leen ci xaw a gàllankoor, te fekk imaala bi fi ne juróom-ñaari njàng ni juróom yëpp am nañ ko, benn ñaari rek ñoo ko ci amul. Man xam ne dara gënu ko ci sànni itam ci njàng mi. Kon ci gàttal loolu mooy xaaji diine yi li ci jiitu. Ñu ñëw nag ci tasawuf. Tasawuf Su fekkee waxtu wi xoj nañu wax ma ko. Tasawuf, xam ngeen ni xam-xam la ak fànn la boo xam ni mooy ñetteelu xaaji diine, mooy ixsaan bi yonente bi doon wax. Alxuraan daa ko tudde tazkiya, yonente bi doon ko tudde ixsaan. Borom xam-xam yi biñ defaree xam-xam bi, ndax xam-xam yépp xam ngeen ni ginnaaw yonente bi la sosu, danaa ci ñëw léegi, waaye biñ tëralee xam-xam bi ci lañ ko tuddee mu nekk mustalax, dinañ ko jox mustalax ilmu tasawuf. Ibnu Taymiya ilmu suluk la koy tuddee. Ci fatawa bi am na benn xaaj boo xam ni tasawuf rek la cee wax. Ñu dellusiwaat ci ne li Sëñ Tuubaa wax. Sëñ Tuubaa dañoo wax ne xam-xam ñaari xaaj la. Mi ngi ci Masaalik, damay bañ a jàng arab bi di ko wax nii muy gudd, waaye mi ngi jël benn Masaalik mooy, wala ci mi ngi ci Masaalik mooy al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim. Mooy xam-xam ñaari xaaji xam-xam moo xam, am na xam-xamu zahir ak xam-xamu batin. Loolu Siraaju Diin, Siraaju Tuusi wax na ko ci al-Lumma, leeral ne ñaari xeeti xam-xam moo am. Xam-xam boo xam ni xam-xamu zahir lañ koy tudde, mooy xam-xam bii lijjanti mbooleem li fës ci diine, mel ne ni ñuy julleeg, ni ñuy wooreeg, ni ñuy ajeeg, ni ñuy jihaadeeg, ni ñuy faseeg, ni ñuy jaayeeg, ni ñuy jëndeeg, miiraas ak yooyu, xam-xam yi ko jëmee, loolu ñuy xam-xamu zahir. Am beneen xam-xam nag boo xam ne mu ñuy tuddee ilmul batin, mooy xam-xamu bii lijjanti mbiri xol yi, moo xam ngëm la, wala ak wóolu, wala dëggal, wala sellal, wala wëkkiirlu, wala bëgg Yàlla ak sopp ko, tudd ko, sant ko, ragal Yàlla, bàyyi ko xel, waaru, muñ, doylu, féetale sa mbir yépp Yàlla ak kersa. Yooyu noonu ay xam-xam la. Ci misaal, xam ak suur, ne nit suur na, ak nga dund suur gi bokkuñu. Xam-xamu tasawuf nag moo lay jàngal nan ngay dunde li borom xam li lislaam bëgg ci yow. Moo tax ku ko neenal sa diine mi ngi ci xottu nen. Bala ma agsi ci biir xam-xam tasawuf itam, ma njëkk a wax ne borom xam-xam yépp yi ma si ñëw ci jamono itam maase nañ ci wax ne tasawuf mooy ixsaan boobee ak fi ko Yàlla ne itam mooy ñetteelu xaaji diine. Da wees nañ noonu sax, dañ ko dund. Dama ci bëgg tudd borom xam-xam yu bari, waaye ñeenti borom ñeenti ngir yi rek laa la indil ay texte li ñu wax. La ci des nag ma wax la téere yañ ne. Ci misaal, imaam Abu Xanifata Nu'man, ki ñuy wax Muhammad Ibnu Alaa Diin al Xasafki, nekkoon mufti al Xanafiya ca Dimasq, def téere bi ñuy tuddee Ifaadatul Anwaar ala usulil Manaar ak Addurul Muntaqa ak Sarxu Qatri Nada. Imaam Muhammad Ibnu Alaa Diin moomu wax na ci téereem bi mu tuddee Addurul Muxtaar, téere bu siiw, wax na ca ne Abu Ali Daqaaq rahimahullah dafa wax ne man de tariixa muy ak taalibe maa ngi koy jëlee, maa ngi jébbaloon ci ki ñuy wax Abul Qasim an Nasrabadi. Abul Qasim an Nasrabadi ne ma man sama taalibe maa ngi ko jëlee ci ki ñuy wax Sirri yu Saqati, moo doon sama sëriñ. Sirri Saqati yi jëlee ci Maaruful Karxi, Maaruful Karxi jëlee ci Daawudu Taa'i, Daawudu Taa'i mi ngi jëlee xam-xam ak taalibeem ak tarixam lépp mi ngi ko jëlee ci Abu Xanifata Nu'man. Abu Xanifa Nu'man mi ngi jëlee ci Jaxfaru Sadiq muy dem. Masalan kon kooku kenn gënu koo nekk mutasawwif, ginnaaw day joxe ami taalibe bi leen jox wérd, kooku kenn gënu ko nekk mutasawwif. Imaam Malik ku ne dégg na waxam ji nga xam ne moom siiw na, mooy man tafaqaha wa lam yatasawwaf faqad tafassaq, wa man tasawafa wa lam yatafaqah faqad tazandaq, wa man jamaa baynahuma faqad taxaqaq. Mooy képp koo xam ni dangaa doyloo fiq rek, mooy jëfi kaw yi, julleeg woor ak yooyu, te boole woo ci tasawuf, mooy jëfi biir yi, kenn gën laa, kenn mën laa tee doon ab saay-saay. Ndax waxtu ne sa xol day tilim, da ngay taq, maanaam sa kaw mën na fee ne ngay julleeg woor ni yonente bi daana ko wax, daana wax ne mujjug jamono da ngeen gis gaa yoo xam ni su ngeen dee julli ci seen wet da ngeen mujj xeeb seenu julli, su ngeen dee jàng Alxuraan ci seen wet da ngeen mujj xeeb seenum njàng ci Alxuraan, te fekk la ñuy def lépp weesuwut seen put gi, mooy aggut ci seen xol.
Imam Malik nag wax jooju mbooleem ummahaati téere yi mazhab Malik yëpp nettali nañ ko, ñëpp ci dëppoo. Sëñ bi nettaliwaat na ko ci Masalikul Jinaan, waaye boo demee ci xaasiya bi al allaama al adawi def ci sarxu imaamul Zarqaani ci matnul Isya ci fiqhu Malik, ma nga ca ci xaaj ñetteel ba ci page 195. Sarxu aynil ilm wa zeyn al xilm bi Mulla Ali al Qaari def, ma nga ca ci page, ci xaaj bu njëkk ba, safha 33. Moo arrix bu mag boobu bi ñuy wax Ibnu Xaldun nettali na ko ci téere bi mu tudde Shifaau Saa'il li Tahdibil Masail. Qawaidu tasawuf boo Cheikh Ahmad Zarruq wax na ko ca ci page 13 ci qaida bu ñeenteel ba. Ima sarxu tata yi bi mu def ci Ibnu Rusd, boo demee ci page juróomeelu ma nga ci. Cheikh Mayyaara sarx bi mu def ci Ibnu Asir mi ngi ci. Li ma bëgg wax mooy lii mooy téere yi nga xam ne ku ne xam na leen ci mazhab Malik, net li nañ wax imam Malik ne lii imam Malik ko wax. Loolu doy na, waaye téere yi mu nekk bu ñu ko doon bëgg a lim yëpp yëpp duñ fi jóg. Kon day wane ne lii wax ju wër la ne imam Malik moo ko wax. Kon kooku waxuma la i'tibar tasawuf, waaye doo ko doon dund moom imam Malik. Imaamu Shafii Jalaaluddin Suyuti ñëpp xam nañ ko, moom mooy imaamu ahlil xadis ci jamonoom. Dafa wax ci téereem bi mu tuddee Ta'yiidu alxaqiqati al aliya, wax ne imaamu Shafii daana wax ne ànd na maag sufiyanke yi te jariñoo naa ci ñoom ñaari mbir wala ñetti mbir yoo xam duma ko fàtte. Ba ci jëkk mooy al waqtu sayfun in lam taqtaahu qataak, mooy waxtu bi jeesi la joo xam ni soo ko dogut mu dog la, soo ci defut lu baax mu gaaw romb la ak widd. Wax joo xam ne bari na, mënees na ko firi firi mu bari. Ak li sufiyanke yi wax it ne sa bakkan bii soo ko soxalul occupé ko ci dëgg ak lu baax, dana la occupé ci caaxaan. Ak li ñuy wax ne ak ñàkk mucc la, ak mucc la. Nee na ñett yi sufiyanke yi ci laa ko jàng. Imaam Shafi moo ko wax, Jalaaluddin Suyuti moo ko nettali ci téere bi mu tuddee Ta'yiidu alxaqiqati al aliya. Xujjatu ilmi al xadis bi ñuy wax imaamul Ajaluuni nettali na ci téere bi mu tuddee Kasful Xafaa, wax ne imaamu Shafii dafa wax ni adduna de ñett laa ci gën a bëgg: tarku takalluf wa isratu nnaas wal iqtidaau bi tariqi ahli tasawuf. Mooy roy waa tasawuf ak sufiyanke yi, loolu mooy li ma gën a bëgg ci àdduna. Te ki ko net li mooy al imaamul Ajalooni, ñu di ko xujjatu ilmul xadis lañ koy wax. Imaam Ahmad ibnu Hanbal amoon na xarit bu ñëpp xam ci taarixam bu ñu tuddee Abu Hamzata Suufi. Am na ku ñuy wax Muhammad Amin al Kurdi, téere bi mu tuddee Tanwiirul Qulub wax na ca ne imaam Ahmad danaa dénk doomam ji ñuy wax Abdullah ne ko: yow sama doom, maa ngi lay dénk ngay toog lu bare bari, del toog lu bare bari ak sufiyanke yi ak sëriñ su baax sii, ndax kat ñoom ñoo ñu ëpp xam-xam fuuf, te it ñoo ñu ëpp ak ragal yàlla, ñoo ñu gën a dëddu adduna, ñoo ñu ëpp pëstéef uluwul imma. Moo tax del toog ak ñoom. Doomam la ko doon dénk. Imaamu Safarini Alhambali wax na ci Xizaawul Albaab ne imaam Ahmad daana wax ni xawma nit ñu gën borom nit tarixa yi, mooy sëriñ si, xawma nit ñu leen gën, la alamu aqwaman afdala minhum. Ñu ne ko waaw, xanaa xamoo ne ñoom dañuy diglu xasida di daanu jël, yastamiuna wa yatawaajaduuna. Baat yooyu noonu rek nga ko mën a tekkee, amul meneen firi. Dañuy diglu xasida jaar daanu jël. Ne mu ne ah, da'uhum yafraxuuna maa allahi saa, bàyyi leen ñu nekk ci mbég ak seen borom tabaaraka wa taala, ñu bég ci seen borom, loolu dara nekku ci. Loolu mën naa ko nettali ci borom xam-xam yu bari bari, waaye damay tudd ñi ci des ak seeni téere yañ wax lañ wax, ngir bu fekkee da nga ko bëgg a dellu nga dellu ci. Abu Abdillah Alxaaris Almuhaasibi, boo demee ci téere bi mu tuddee Kitaabul Wasaaya ci safha 27 ak 32 wax na ci lu mel noonu. Abdul Qahir al Baghdadi mi fi jógee 429 wax na ci téere bi mu tuddee al firaq bayna al farqu bayna al firaq safha 179. Abul Qasim al Qushayri ci risalaam bi safha ñaareel bi Imaamul Ghazali ci Munqiz min ad-Dalal, safha 131, ima wax ju am solo. Imaamul Ghazali moom ak borom xam-xam yi mu wax ñu ci bare bari ci seenu njëlbeen dañ daal diingat gaa yu baax yi ak sëriñ si, dem ba mujj Yàlla defal leen tawfeex, ñu xam ne kat lii sëriñ si ne dong mooy li wér, ñu ñëw fekk si leen. Moo tax ma lay tegtal téere yooyu ak lañ ci wax. Sultaanul ulama Izzuddin Ibni Abdissalaam, mën ngaa xool Nuuru Taxqiq bi Xaamid Saqr def ci safha 96. Faxruddin Razi, téere bi mu tudde I'tiqaadaatu firaqil muslimin wal mushrikin, safha 72. Tajuddin Subki, téere bi mu tudde Muidu Niam wa Mubidu Niqam, 119. Ibnu Xaldun ci muqaddimaam bi. Jalaaluddin Suyuti, téere bi mu tudde Tax Ta'yidul Xaqiqatil Aliya. Muhammad Amin Mashhur Ibnu Abidin, Muhammad Amin biñ gën a xam ci Ibnu Abidin, téere bi mu tuddee, maanaam bi ñu tuddee Majmuatu Rasaayil Ibnu Abidin, risaala juróom-ñaareel ba, wax na ñi nga xam ne li ñuy def bokkut ak li tasawuf ne, ba pare doog a nag dëgëral ak tasawuf. Al Amir Shakib Arsalan, téere bi mu tuddee Xaadirul Aalam al Islami, ci bunt ba mu tuddee Nahdatul Islam fi Ifriqiya wa asbaabiha wa asbaabuha. Muhammad Raxib Tabbaax, téere bi mu tuddee Ashaqaafa al Islamiya. Sabri Abidin ti fi xadis yi fi nadwati liwaai l islam, ci majal mi ngi ci majal liwaai l islam al adadul ashir. Muhammad Madi Abul Azaim, téere bi mu tuddee al Firqa Naajiya. Abul Hasan Nadawi, téere bi mu tuddee al Muslimuuna fil Hind. Abul A'la al Mawdudi, téere bi mu tuddee Mabadiul Islam, ca bunt ba mu tuddee at tasawuf. As Sayid al Xaafid Muhammad Sadiq al Gummaari, risalaam bi mu tuddee al intisaaru li tariq suufiya. Cheikh Ahmad Sarbasi, téereem bi mu tuddee Yasalunaka fi diini wal xayaa, ak taqdim bi mu def ci Nuuru Taxqiq bu Muhammad Saqr moomu, ak Cheikh Abdallah Siddiq al Ghammaari, muhaddis bu mag, téereem bi mu tuddee Xusnu Talattuf fi bayaani wujubi suluki tasawuf. Abdul Halim Mahmoud, nekkoon Cheikhu Azhar, téereem bi mu tuddee Qadiyatu Tasawuf al Munqid min ad Dalal. Hasanin Muhammad Maxluuf, mufti diyaar al Misriya, téereem bi mu tuddee as Sudurul Xarija bi sarxi qasidatil munfarija. Ak Abul Ala al Afifi, moom it téereem bi mu tuddee al thawra ruuxiya, at tasawuf al thawra ruuxiya fi l islam. Xaalid Muhammad Xaalid, téereem bi mu tuddee Qissati maa tasawuf. Muhammad Ghazali Saqa, ak ku mel ne Muhammad Zaki Ibrahim, ak ku mel ne Mutawalli Cheikh Mutawalli Shaarawi, ak Sayid Muhammad Alawi Maliki. Ñu bare bare bari mënoon naa leen lim, damay bañ mu gën a gudd. Ñoo ñëpp kenn ku ci ne wax na dund gum dund tasawuf ak ni mu nekke li wér, te ñoo ñooy borom xam-xam lislaam yi. Ku xam ku kenn kuy gëstu te delluwut ci gaañ yi amul daanaka ci xam-xam. Kon ñooñu ñooy borom xam-xam lislaam. Bu dee nag tasawuf nag, ci gàttal, ci misaal ba tey, dafa am ay téere boppam yoo xam ne ci lañ koy jàngalee. Ndax ci misaal, am na téere yoo xam ne boo ko ubbee da ngay fekk muy wax amuk suñ borom gi ak melo yi mu war a melowoo ak malaayka yeeg yonente yeeg àjjana ak sawara ak bis penc. Yooyu téere tawxiid la, xam-xamu tawxiid lay jàngale. Am téere yoo xam ne boo ko ubbee da ngay fekk muy wax julleeg la koy yàq ak koor ak aj ak asaka ak ñan lañ koy jox ak aj màkk. Yooyu téere fiq la. Am téere boo xam ne boo ko ubbee da ngay fekk muy wax xam-xami alxuraan yeeg atte yeeg xadis yi rot ak sababu nusul yi, kooku tafsir la. Am téere yoo xam ne boo ko ubbee da ngay gis muy wax xadis bi wér naag wérut ak ku ko nett leeg ki ko nett li nan la mooy kan ak yu ni demee, kooku da nga xam ne xam-xamu xadis lay jàngale. Ni ko noonu la amee téere yoo xam ne boo ko ubbee da ngay gis muy wax ci wàllu rëy, lan moo koy dindi ci nit, soxar ak mbañeel yooyu lan moo koy génne ci xol, ak bëgg Yàlla nan lañ koy defee, amub sëriñ ak nan ngay toppe sëriñ bi, lan mooy teggi ni ci war. Te yooyu mooy li tasawuf di jàngale. Moo am téere boppam yoo xam ne mën naa cee tudd ci gàttal rek lu mel ni ar-riaaya bu alxaarisul muhaasibi, imaamul Qusayri, risalatu imaamul Qusayri, ak lumma li siraaji tuusi, at taaruf li madhabi ahli tasawuf lil muhaddis al xaafidi al Kalabadi.
Ak alxilya bu Abu Nuaym al Asbahani, Quutul Qulub bu Abu Talib al Makki, al Mawaqif wal Muxaatabaat li Muhammad Nifari, Ihya Ulumuddin, Minhajul Abidin bu Imam al Ghazali, Manazilu Sairina bu Abdillahi Ibnu Muhammadin al Harawi al Hambali, te Ibnul Qayyim saraa ko tudde ko Madaariju Saalikin, Awaariful Maarif bu Shahrawardi, al Ghunya bu Imam Abdul Qadir al Jaylaani, ak Abd Cheikh Ibnu Atala Sikandari téeréem yeeg muy dem. Damay bañ a guddal, mel na ne jël naa ci waxtu lu bare bari, waaye ma agsi ci wax rek ni tasawuf du lu kenn sik sàkk, ñépp xam mbiram akub dayoom akub meloom ak ni mu nekkee di xaaj bu mënta ñàkk ci biir diine ji. Am na ñoo xam ni bala ma agsi ci Sëñ Tuubaa ak ni mu ko jàngale, damay agsi ci, damay wax ni am na ñoo xam ni ñoom lañ cey critiquer lépp weesuwul tur wi, turu tasawuf. Dañoo xam ne tur wi yonente bi xamu ko woon. Fekk yonente bi xam-xam yi ñuy wax ci biir islaam yëpp benn bu mu ci xamoon lu turam amul. Mustalahul xadis, saxaaba yi xamuñu woon luy mustalahul xadis, mawquuf ak mursal ak marfuu ak saxiix xasan, yooyu xamuñu ko woon. Ilmu tajwid, al maddul lazim, al maddul aarid, xalqala, ixfa, yooyu saxaaba yi xamuñu ko woon, amutoon. Turi xam-xam yooyu yëpp amutoon ci jamono saxaaba yi. Xam ngeen ne mboolem jullit ñi benn tur lañ leen doon wax, saxaaba, te teewul am na kenn ku ne la nga jege, la nga jagoo mu gën a fës ci say mbir dañ la ca daa tudde. Masalan ansaar yi, yonent bi moo leen tudde ansaar ak muhaajiroon yi. Masalan am na ñoo xam ne seen réew leen yonent bi tudde, xabashi, Bilaal al Xabashi, Suhayb Ruumi, Salmaan al Farisi. Masalan nit ki lam jagoo xam ko di ko dund, ñu tudde ko loolu, dara nekku ci lislaam. Alxuraan yàgg na tudde ñi ragal Yàlla, mu tudd leen alxaasiuuna ak al taibuuna, al mutasaddiquuna, al aabiduuna, te ñëpp ay muminuuna lañ. Mënoon naa wax muminuun rek mu yem ci. Ci misaal kon tur amul jafe-jafe. Li ma sa wax benn waaye sama waaju xorom joo xam ne day wax ni moom li ñu def nii foon loxo bi ñuy def, mu ne nu sujjóot dafa xaraam, réel ko. Mu ne ko sujjóot ak lii ñu def maa dañ ko tudde sujjóot, waaye bu bukkut ak sujjóot ba xaraam. Lii ñu def lu dagan la te taqbilu yedd yonent bi dañ ko daa defal. Jox ko misaal ci tey soo yoroon sa butéelu sàngara ne Fanta laa yor, Fanta, wala nga tudde ko beneen tur, maa ngi tudd, maa ngi jégalu ci tur bi. Est-ce que loolu dana tax mu dagan nga war ko naan ci tur wi nga soppi? Du tax mu dagan. Soo yoroon butéelu ndox mu neex ne sàngara laa yor, est-ce que dana tax loolu mu xaraam ci yow? Déedéet. Maanaam tur wi du daganal, du xaraamal. La tur wa làmboo loolu moo mat di gëstu. Li tur wi làmboo nag, Sëriñ Tuubaa jàngal nañu ko, te borom xam-xam yee ma tuddoon lañ doon jàngale ci tasawuf la Sëriñ Tuubaa gàttal jox nu ko. Sëriñ Tuubaa sosut lenn lu yees, ni ma ko waxee, la yónnte ba yoroon moom loon jàngalewaat, doon ci tërbiya nit ñi. Dara lu yees amu ci. Na ko yónnte bi doon defee nag la koy defee. Lu la ci ump benn da nga ko xamul rek wala xamul fu mu tegu, waaye na ko yónnte bi doon jàngalee noonu la ko yoraat. La ca gaa yi génne woon dugalaat na ko ci, li ci gaa yi dugaloon te bokkut génne na ko ci, indil nu ko nag mu sell. Moo tax murid yi ko mos dara mënatu leen dugg, mënuñoo mos leneen. Sëriñ Tuubaa wax nañu ne barakatul ixsaani islaaxul jamia bihi yafuuzu bi qabuli lil mutia. Masalan ixsaan muy tasawuf, li tax mënta ñàkk njariñam mooy defar léppi diine. Xam nga bayt yooyu mi ngi ci uzu bi rabbikum mina la'iin, da ko saraa, da caa teg moom sëñ bi wax ne ixsaan muy tasawuf li tax mënta ñàkk mooy day defar imaan, di defar islaam. Ndax ixsaan weesuwul sellal, ixlaas. Te képp ku jëf ak jëf ju man di doon te tegoo ko ci kaw ak sellal, jëf jooju dañ la koy xëppaat. Moo tax nga gis nit ñu bari jàpp ne ñu ngi ci dara te nekkuñ ci dara. Noonu la ko sëñ bi waxee. Kon ixlaas muy sellal gi li ngay jëf, kooku mooy tasawuf. Bi mu koy jàngale itam gis nga na yónte boo xam ci xadis ba la waxaat, dafa wax ne ixsaanukum an taabudu dal minani ka annakum Tarawnahu bil a'yuni in lam takunu qad ra'aytumuhu faqad ra'akum faraqibuhu. Ihsaan weesuwul, tasawuf weesuwul nga jaamu Yàlla jaamu goo xam ne day mel ne yaa ngi koy gis. Boo ko gisut it nga xam ne mi ngi lay gis, nga bàyyi xel ne mi ngi lay gis. Gis gi mu lay gis nag tax ngay jëf jëf joo xam ni di nga rus mu fekk la wala mu nga nekk ci loo xam ne neexu ko. Bi mu ñuy wax ab suufiyanke, dañuy wax ne wal xaasilu suufi yi, bi mu leeralee ñi doon jàngale tasawuf lañ wax, da caa teg ne moom nam ko xamle moom Sëñ Tuubaa dafa wax ne wal xaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil. Damay bañ a jàng bayit yi muy gën a gudd, waaye gàttal gi dafa wax ne suufi yi weesuwut ku xam tey jëfe lam xam te bañ a wàcc yoon wi. Loolu neen dana ko jural xolam set, sell, xel mi itam lu baax rek di ci toq, ndax ginnaaw xeex naag xalaat ak yu bon yépp ba génn ko ci, day mujj lu baax rek moo ci toq. Nee na loolu da koy jural it mu dogu nit ñi wuti boromam. Adduna itam dara du ko mën a fàbbi. Diinaar ak donju suuf, ab dërëm ak donju suuf lay yemale. Day mel ne suuf moom waajooju lu waay buub ci lu bon mën na ko ko xëpp, mënees naa yàq deram, lu ne mënees na ko waxal, waaye moom lii génne ci moom toujours lu baax lay doon. Day mel ne itam ab taw mooy buy joxe xéewal ñépp la koy defal, ñi baax ak ñi bon ak ñi koy jariñ ak ñi ko bëgg ak ñi ko bañ, ñépp lay defal xéewal. Day mel ne itam ker ñépp ci kerlu, ku baax ak kuy mooy Yàlla, ku dul mooy Yàlla. Daal cee teg nañ ne wa man yakun kadaka fa huwa suufi aw laa fadu daawa ala al maarufi. Ku mel noonu bul sikk ne kooku mooy ab suufi, mooy tasawuf, mooy ki dund tasawuf. Ku melut noonu nag day woote ci suub la ne suub. Wax nañu itam moom sëñ bi cosaani tasawuf, usulu tasawuf. Wax nañu ne ba ca jëkk mooy taqoog alquran, ba ca topp mooy taqoog sunna si yonente bi, ba ca topp mooy bàyyi lépp luy bànneex, topp bànneex, ba ca topp mooy bàyyi topp bidaa, ba ca topp mooy màggal sëriñ su baax si te jox leenub cër, ba ca topp mooy ñépp nga dogal leen ngànt, mooy kenn ku ne bu jëfee mbir, jëf ja nga taawil ko taawil bu baax, dogal ko ngànt. Ba ca topp mooy ngay tudd Yàlla te saxal ko. Ba ca topp mooy bañ a topp rek yi yomb nga di ko jëf, di gëstu lu yomb nga jëf ko. Neen loolu bokkul ci cosaani tasawuf. Bokk na cosaani tasawuf usul yi mooy nga bàyyi tarku jumlatu ruxas, bàyyee ta'wil. Dana wax itam ne bokk na ca di lekk lu lew ak bañ a lor kenn, ak it koo ameel xaq nga jox ko ko, xaq yi war yi dox sa diggante ak nit ñi nga delloo ko, nga delloo leen ko. Leeral nañu itam ponki tasawuf. Ponki tasawuf leeral nañu ko, muy keno yi nga xam ne ci la tasawuf taxaw. Wax nañu ne ba ca jëkk mooy faral a noppi ak ñiweb xiif. Bala ngaa lekk na fekk nga xiif bu wér. Moytu bidaa, te bidaa xëy na leeral nañ ko fii ba tey. Bari na lu ñuy tudde bidaa loo xam ne du bidaa, bari na loo xam ne jàpp wuñ ne bidaa la itam te bidaa la. Masalan bidaa mooy lépp loo xam ni maanaam ci misaal nga def julli yi muy juróom benn julli, ci misaal di julli geneen julli gu bokkut ak julli yi boole def ko juróom benn julli masalan, wala ñeent rakka di tisbaar nga def ko juróomi rakka wala juróom di ko jullee noonu. Loolu mooy bidaa ci gàttal, yokk ci loo xam ne bokkut ci diine ji. Waaye lu ci bokkoon nga jëf ko, wala lu baax nga def ko loo xam ne dëppoo na ak diine ji, loolu dara nekku ci, du bidaa. Bokk na ci ponki tasawuf itam sëñ bi wax ne mooy tuub ak dellu ci Yàlla ak di dundal guddi yi ci jaamu Yàlla ak ñime ab wéetaay ak jub te tegu ci siraatul mustaqim ak ragal Yàlla ci zahir ak baatin. Yii ma wax it bu ci ne doyoon na waxtaan. Tuub fi ne sëñ bi détaillé waat na ko, leeral na ko ci nan lañ koy defee yee ca aju yëpp, yi ci des yëpp leeral na ko. Wax nañu itam ne ñu ak wilaaya bu doon ab tabax, tabax bi ci ñeenti mbir la taxaw, mooy téye saw làmmiñ ak ñime xiif ak di beru ak di wéet Bañ a bari ab jaxasoo ak di dundal guddi yi, mooy di taxaw guddi yi di jaamu Yàlla. Wax nañu itam ni ñu xol dafa am yoo xam ne da koy muur, kiiraay lay doon koo xam ne day muur xol ba dara ci leeru suñu borom du ca dugg. Loolu bokk na ci mooy bari lekk, bari naan, ak bari jaxasoo, ak bari wax, ak bari nelaw, ak sàggan ci tudd Yàlla. Wax nañu itam ne ñu xol day gumba, day fatt. Sabab yi fatt xol nag ñett lañ: mooy bari la mooy Yàlla, ak bari la def loo gëmut, di def def lu mbir te fekk aggut ci sa xol, ak xemmem li nekk ci loxo nit ñi, loxo nit ñi. Leeral nañu itam nañu waxtu ab taalibe faw dafay nekk ibnu waqtihi, mooy waxtu wu ne day nekk ci lu baax, du nekk ci vide. Fa saadiqul muridi man yanqalib bi xukmi waqtihi wala yartaqib amaamahu waqtan fa inna daaka yamnau min islaaxi ma hunaaka. Wax nañu itam ne am na juróom yoo xam ne day yàq jëf, te yépp ku ci ne bu ci ne borom xam-xam tasawuf yi ñoo ko daan jàngale. Lii mooy daanaka mboolem li nekk ci biir tasawuf mooy yii may wax ni rek. Bokk na ca mooy sikki nit ñi nga di ko yittewoo ak di ko lëñbët ak di lijjanti. Nee na loolu day yàq say jëf, sa jëf yépp lay yàq. Ak bañ a nangu dëgg, loolu da lay jural xol bu wow, ak bëgg àdduna, ak ñàkk kersa, ak tooñ, ak mébét yu gudd, di mébét rek jëmale fu kenn xamul. Nee na yooyu day yàq ay jëf. Wax na itam ne am na ñett yoo xam ni ñett yi rek moo tax Yàlla bind ko, mooy sa xol bi xalaat kiimaani suñu borom yi ak lu jëm suñu borom rek moo tax Yàlla bind ko, na nga ko ci tënk. Làmmiñ wi li tax Yàlla bind ko mooy tudd Yàlla, na nga ko ci tënk. Yaram wi li tax Yàlla bind ko mooy liggéey ak jëf ndigali suñu borom yi, na nga ko ci tënk. Daana wax itam ni seytaane am na xes na boo xam ni tata loo xam ni boo ca duggee du la mënal dara. Wax ne sëngi soosu nag mooy ñett lañ. Bi ci njëkk mooy jàkka, boo ci nekkee seytaane mucc mënul, naagu na ci yow. Tudd Yàlla li fekk yaa ngi koy def seytaane daw na, du la jege, waaye foo noppee mën naa delsi ba keroog sa xol di aaru ci leeru suñu borom ba àgg ci dootu la ñemee, comme ni Seydina Muhammad daa wax ne Seydina Omar mbedd mu mu dugg seytaane seeti meneen mbedd, da ko ñemewul. Ba ca topp mooy jàng alquran te di ko def ci laab ak seetantal maanaa yi. Daana wax it ne yoonu texe boroom xam-xam yépp maase nañ ci ne wenn yoon moo am ci texe ëllëg, mooy bàyyi topp bànneex. Daana wax it ne ñi àgg ci seen borom la tax ñu àgg du julli yu bari, du koor gu bari, du aj màgg gu bari, du natt asaka gu bari. La tax ñu àgg mooy sàmm ay teggin. Moo tax teggin mooy ruuxi ak taalibe, mooy ruuxu ak taalibe. Ak taalibe bu doon jëmm, ruux gi mooy ay teggin. Sëñ bi nag wax nañu lii lépp mi ngi ci majmaa bi, boo ko seetloo wax nañu teggin yépp nag, boo maanaam teggin boo dàq teggin yépp mën nañ leen tënk ci juróomi mbir nga xam ne teggin yépp benn génn ko ci. Mooy xifdun li xurmatin, sàmm worma ji dox sa digganteeg yonente yi, ak ji dox sa digganteeg sa borom, ak ji dox sa digganteeg sa sëriñ, ak bi dox sa digganteeg sa mbokki taalibe. Xifdun li xurma. Ba ca topp mooy uluwu himma, mooy am pëstéefub xol ak yitte ju kawe, lépp loo xam ni lu suufee la nga bañ caane. Ba ca topp mooy xusnu xidmatin, maanaam di jëf lu baax ngir Yàlla te di rafetal jëfin wa. Sukuru ni'mati mooy sant xéewal. Ba ko juróomeel mooy am nag ak dogu ci loo xas ba nekk ca te Yàlla tax, dara bañ la ca génn. Daana wax it ne topp Yàlla am na ñetti cosaan yoo xam ni mboolem yi tax a mën a topp Yàlla yépp ci ñett yooyu la ñuy dellu si. Ba ca njëkk mooy ragal ko ak yaakaar ko ak bëgg ko. Wax ne nag lii tax li ngay xàmmee ak ragal Yàlla mooy bàyyi li ñuy tax ñu xam ne yow ragal nga Yàlla mooy nga bàyyi mboolem li Yàlla xaraamal. Lii tax ñu xam ne yaakaar nga ko mooy ngay topp Yàlla teg ko ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lii tax ñu xam ne sopp nga suñu borom mooy ngay bari la tuub di dellu ci moom.
Daana wax it ne mooy Yàlla noonu la amee ay cosaan muy ñett, mooy rëy ak xër ak kañaan. Xeeti mooy Yàlla yépp foofu lañ bànqaasoo. Daana wax it ne àgg ci sunu borom tabaaraka wa taala ak sa digg ak moom ratax juróoma ngi yoo xam ne moo ci gaaw. Ba ci jëkk mooy taqoog julleeg jullig mbooloo. Ñaareel ba mooy moytu mboolem ku dëng ak ku jubadi. Ñetteel ba mooy looy def nga jiital ci ak ñaan, ñaan Yàlla fa aajo, maanaam fajal la aajo ji. Wax na ne saxaaba yi saw dàll sax bu warawi daggee bala nga ko fas faaw nga ñaan Yàlla, maanaam mu dimbali la ci fas gi. Maanaam mooy tax bu dàll wi fasoo nga xam ne Yàlla, maanaam nga bàyyi ci xel Yàlla. Ñeenteel bi mooy xàq yi dox sa diggante ak nit ñi nga di ko matale ba mu sëkk, ba mu mat sëkk, te bañ a yow yittewoo ñoom li ñu jox la cër. Fexeel ba cër bi nga war a joxe nga joxe ko. Bal i'tabir bi nafsika al aadaba wala tutaaliban bihi al asxaaba, feneen la ko wax. Nee na juróomeel bi mooy li ngay jëf nga di ko jëf te teg ko ci digg doomu, bañ a ëppal bañ a yéesal. Juróom yooyu nee na sëñ bi ne moo gaaw ci nit ki dem ca boromam tabaraka wa taala, moo gaaw ci rataxal digganteem ak boromam. Daana wax it ne gaa ñi suñu borom yi, gaa yi suñu borom yi, xaw na maa mën a jeexale foofu, xam naa maa ngi jégalu waxtu wi. Daana wax ne gaa ñi suñu borom yi seen yoon tariquhum qasdu wajhillahi doona hawan, seen li ñuy jëf lépp Yàllaa tax. Loolu mooy yoonu gaa ñu baax bi. Da ko daa misaal nag ci ab tukki ci biir xuqal bu kaw, dafa wax ne ñoom cib tukki lañ ne. Ne nag tukki bi mënta ñàkk aw yoon, yoon wi mooy sariya. Man dama koy misaal rek, bu may nekkee feneen damay wax ne ci misaal tukki bi Touba lañ jëm ñun ñëpp. Touba nag faw nga tegu ci yoon yi bala nga boo cee dem. Su Touba nekkee fii yow nga wuti fële ilaa yawmi diin doo àgg ak lu sab dox gaaw gaaw. Waaye Touba bu nekkee fii nga jaar ci yoon wi lu sab dox yeex yeex da nga mas a àgg Touba. Sëñ Touba moo tax mu ne gaa ñu baax ñi cib tukki lañ ne te yoon wi mënta ñàkk. Yoon wi nag nee na mooy sariya, sariya bul ko wàcc. Sëñ Tuubaa dara wax ne fa xumquhun jalaaf fa man yaxut baxral xaqiqati bila fulki shariati fa xumquhun jalaaf. Masalan képp koo xam ne yaa ngi xuus ci biir lëggi-lëggi tasawuf te waroo ci gaalug sariya, kenn gën laa dof, kenn gën laa naqarim xel, te dara doo ko am, doo mujj fenn fu may lab ci biir géej gi. Moo tax sëñ bi ne yoonu gaañu baax yi mooy sariya. Sëñ ba teg ci ne yoon wi itam mënta ñàkk nga am foo jëm, mooy Tuubaa gi ma waxoon, Tuubaa lañ jëm, mooy dëkk ba fa sunu borom ne tabaaraka wa taala. Booy dem it war nga am nee na ab sëriñ, maanaam ku xam yoon wi, ginnaaw mosoo faa dem dëkk ba, war nga am ku xam yoon wi, ku lay tegtal yoon wi, di la wax fii la ñuy jaar, fii la ñuy jàdd ba keroog ngeen àgg, ku jàpp sa loxo ngeen dem. Xam nga borom xam-xam yi dañ lay wax ne Touba daal boo fay dem, soo demee ba ca garage ba am na jàddukaay bu jëm sa ndeyjoor, soo demee tuuti da nga gis sa càmmoñ, boo wëlbati ko nga wëlbati ko sa ndeyjoor, noonu lañ la ko toppee. Loolu boo ko toppee mën ngaa réer. Borom xam kilifa yu baax yi nag, borom xam gaa ñu baax ñi, ñoom dañuy jàpp sa loxo ba keroog ngeen àgg ca dëkk ba. Maa ngi jégalu bu baax, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Kon ñu jéggalu tuuti rek, ñu àggale jox sëñ Ahmed li nga xam ne moom la tàmbali woon, mu def tuuti conclusion daal di àggale, su ko defee ñu door a joxewaat kàddu gi. Bismillah sëñ Ahmed.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, maa ngi jéglu ba xam naa damay daaneel rek, damay daaneele ci ne sëriñ bi, Sëriñ Tuuba si Ahmad Bamba radiallahu anhu wa ardaahu, dafa tënk doxub gaañi ci tasawuf ci ne aw yoon la, wax ne yoon wi mooy sharia. Boo bëggee dem ca dëkk ba nag muy Tuuba, faw nga jaar ci yoon wi. Yoon wi itam bu dëkk bi nekkee nii nga jaar wuti sow ilaa yawmi diin, lu sab dox gaaw gaaw doo àgg ca dëkk ba. Boo tegoo ci yoon wi nag lu sab dox yeex yeex da nga mas a dem. Yoon wi sëñ bi ne mooy sharia, ne faw it nga am dalil, Mooy guide boo xam ni moo xam yoon wi di la jàpp sa loxo ngir ngeen dem. Kookit li baax mooy nga topp ci ginnaawam, bañ ko mooy ci lenn. Bu la waxee dara, bul ca teg baax, ndax boo ko waxee mën la bàyyi ci àll bi te boo doo dem ca dëkk ba mukk. Faw nga amit ab yóbbal te mooy ragal Yàlla. Faw nga am ngànnaay loo yor te mooy am njàpp moo nga saxoo ko. Faw nga am ab làmp booy niite yoon wi te mooy tudd Yàlla nga saxoo ko. Faw nga am waruwaay loo war te mooy yitte yu kawe ci sa xol ak pëstéef, mooy lii mën a gaawal sa dox. Faw nga am yat wooy ngànnaayoo, wooy yor di ko sukkandikoo, te neen loolu mooy ak lot, mooy lépp nga delluwaat ko ci Yàlla, bañ a askan dara ci sa bopp, fàtte sa bopp. Faw nga am loo takke sa ndigg ndax nga mën a dëgër, te neen loolu mooy ak takku. Faw nga amit ay àndandoo te mooy mbokk taalibe yi nga xam ne am nañ pëstéef. Neen lii boo ko defee, insha Allahu da nga àgg ca dëkk ba. Dëkk ba nag boo fa demee ca borom dëkk ba nga xam ne jeexliwul dara, lu ne mën na la ko xéwale. Bokk na ci li muy xéwale, li mu wax ci Alxuraan mooy li mu wax ne ba mu ne ulaayika humul muttaquuna, dajaa teg lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim. Lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim mooy lu leen neex ma fekk leen ci gaañooñu. Yaxtassu bi rahmatihi man yashaa, te la muy def amut kenn ku koy tënk, suñu borom dara tënk ko, lu ko neex def te ku ko neex. Allahu yajtabi ilayhi man yashaa, ñami dugal ca biir, maanaam ñami xajal ci boppam, ñami jegeeñal boppam ci wax yu gën a neex a dégg, ñooñu da koy neex rek mu xëy seppi leen ci nit ñi. Dafa am ñoo xam ne da leen seppi moom, jegeeñal leen boppam, mooy allahu yajtabi ilayhi man yasha wa yahdi ilayhi man yunib, mooy ñi nga xam ne dañuy dox ba agsi moom, ñooñu moom ñooy ñi kër kër yi ba agsi. Waaye am na ñoo xam ne dana seppee ci biir nit ñi tànn leen. Ñooñu nag kay seenub sang mooy sunu sëriñ bii di Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Waxtaan wi li ci desoon mooy ñi nga xam ne yenn kuréel yi sos ci sun biir, waaye loolu waxtu wi du ko maye, te mooy ñoo xam ne xëy na penku lañ ju, maanaam ñaari xeeti mbir la, am na yoo xam ne ci biir lañ ne, am na yoo xam ne ci biti la ne. Lii gàttal gi mooy nun daal nañ yittewoo jàngal leen, fexe bañ mos Sëñ Tuubaa. Buñ ko mosee dootuñu bëgg leneen. Sëñ Tuubaa kuy wuti leneen danga ko xamul. Loolu mooy li wér. Li waa ji wax ne falaw shaahadat aynaaka min xusnina alladi raawhu lama wallayta anna li gayrina. Taar bi ne biñ gis noonu, bi liñ teg bët, soo ci tegoon bët doo ko fi bàyyi mukk di seeti leneen. Walaw samiat udnaaka xusna xitaabina xalaqta thiyaabal ujbi anka wa jitana. Li nu dégg mos ko, soo ko déggoon su toqoon sab nopp, rëy gii nga nekkee da nga ko fa ni ñukk te ñëw seet si nu leen ne. Sëñ Tuubaa ay waxam li Cheikh Ibrahima Diop Machari wax ne xadiisuka li kaasun minal xamri mutribun wa dikruka shahdun fi lisaani mutayabu wa wajhuka badrun ida majtalaytuhu tabarrada akbaadi allati tatalahabu. Nee na ko yow sa wax ji mi ngi dafa mel ne sàngara ci man, bu ma koy diglu du ma mën a toog. Ba léegi si waxi Sëñ Tuubaa ku setub xol bu la koy nettali doo man doo danga ko dégg faw. Moo tax li waa ji wax walaw duqta min taamil mahabbati darratan adarta alladi adha qatilan bi xubbina. Mas bëgg gi nu bëgg sëñ bi, boo ci mosoon ak toq, mboolem li gaa yi def ci mbedd mi da nga leen jéggal, xam ne ñii maanaam seen defewuñ seen sago, te lépp li ñuy kër këri Sëñ Tuubaa tax. Li waa ji wax ne wa laqad amurru ala diyaari diyaari layla uqabilu dhal jidaara wa dhal jidaara wa ma xubbu diyaari shaghafna qalbi walakin xubbu man sakana diyaara. Maanaam kër kër ji taxunoo jóg Sëñ Tuubaa ci moom la ñuy dakk, moom lañ bëgg, moom la ñuy wër. Ak réer nag mën naa jàpp ñenn ñi ba ñuy jëf loo xam ni njuumte la, waaye loolu des leen war a jàngal. Walaw nasamat min qurbina laka nasmatun la mitta gariban wastiyaqan li qurbina. Maanaam ngelaw lii noonu fi ne bu la uppee lu mu néew néew rek da ngay faatu. Yow waxuma la di nun ñi ko mën a dékku nag nekk ci biir ngelaw li moo la xamal ne kon jàmm na. Yàlla Yàlla booleeg sëñ bi daraja Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla def ci xel ñëpp ñu xam ko ci daraja Sëñ Tuubaa. Waaye yoon wi daal mooy nuy jàngale rek, Ak di xamle sëñ bi tey maslaa ñëpp te am ci ñoom butub yërmande. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf sëriñ Ahmad, wax dëgg Yàlla waxtaan wi am na solo lool lool. Indi na ci itam lu doy sëkk, loo xam ne doy na sëkk ab bind. Mu tàmbalee ko rek ci wane sëñ bi am njàngaleem ni mu ko tabaxee ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tam jiital ca xam-xam, xam-xam nga xam ne moom mooy cëslaay bi gën a dëgër ci cëslaay yi nga xam ne moom ci la fondé yoon bi. Ginnaaw bi tudd na ne sëñ bi moom dafa jàppoon ne xam-xam jumtuwaay la rek, waaye jëfe ko moo di ci ëpp solo. Moo tax bu ñëwee ci beesal bi mu doon beesal, mu dugal ci biir manhajam, maanaam pratique muy jëfee xam-xam boobu, ba nga xam ne loolu kon lu jar bàyyi xel la, muy diggante xam-xam ak jëfe moom ni mu ko lëkkale. Wane itam ne jafe-jafe naka jekk ak ay kuréel yu daan judd ci ginnaaw bu lislaam taxawee, loolu yàgg naa am. Yàlla suñu borom bi yebal ñoo xam day ñëw di beesal si diine ji, di jàngale, dellu si nit ñi ci yoon wi. Ñu bari jaar fi, mu tudd fa ay firaq ak ay mbooloo yoo xam ne ci ginnaaw bi dañ juddu di woote wee leneen lu bokkut ak li ahlu sunna wal jamaa daan woote. Am ñeneen ñu ñëw ñoo xam ne dañu leen delloo si, ñu leen tudde ay mujaddidoon, ba ni sëñ bi accès bokk ci mujaddidoon yooyu. Bi Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatal gharra wa inni ahmadu. Mu nekk beesal boo xam ne itam beesal la boo xam ne bokk ci màndargaam yi mooy sumuliya bu mu am, ndax ci mbindam yépp dañuy gis mu tudd iman, islam, ihsan, waaye benn bu ne buñ ca demee dañuy fekk mu tabax ko, jàngale ko ci anam koo xam ne mooy gën a dëppook sunna, gën a jege ak njàngale Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dikkal nañu ci biir tawxiid ak aqida ashariya bi nga xam ne moom la jàngale, tànn ko ci biir muy aqidatu ahli sunna wal jamaa, te muy itam boo xam ne bu am wasatiya la, bu digg doomu la. Mboolem borom xam-xam yi ñu bàyyi xel ci lislaam ñu jiitu woon, yi ci ëpp ci aqida boobu ci lañ nekkoon. Mu wax itam ci fiq al madhabul maliki bi nga xam ne moom la ñu tànnal, waxoon ne aleykum bil malikiya, wax ne madhab la boo xam ne bu leer naññ la, bu laab la. Madhab boobu itam wane na ci lu bari, wax ay borom xam-xam yu xam ne ci lañ nekkoon, muy madhab bu digg doomu, bu jegee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax fa nga xam ne fa la sosoo muy Madinatul Munawwara ak ña fa nekkoon, la ëpp ci seen xam-xam ñu jëlee ko ci saxaaba ya. Kon loolu am na solo. Leeral na ci itam bi mu jógee foofu ci wàllu njànginu alxuraan, la mu ca tànn muy la gën a jege Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy qiraatu Naafi', xam ne riwaayu Warsh lañuy jël, mu bokk ci jële ko ci Naafi' ba tey. Waaye li ëpp solo mooy kon tabax gum ñu tabaxal ñun suñu culture, nga xam daf ko tabax ci ay fondement yoo xam ne yu dëgër la, lépp day dellu ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nekk njàngale mu leer. Waaye li ci gën a fees mooy wasatiya bu ci am ak tasaamux boo xam ne am na ci, muy ak digg doomu, ak ëppal amu ci, ak yeesal amu ci. Loolu mooy li nga xam ne moom la sëñ bi jàngale. Laata muy ñëw nag ci tasawuf ak ni mu ko leerale ci wàllu téere yi nga xam ne bind nañ ci, borom xam-xam yi ci jaar ba ñëw ci sëñ bi ak sëñ bi yi mu ci wax yépp, muy lu am am solo loo xam ne wax dëgg Yàlla doy na sëkk ab bind. Ñu ngi sant sëñ bi bu baax, di ñaan Yàlla mu yokk xam-xam bi te gën a dëgëral say jéego, bàyyi la fi te sàmm la bu baax baax. Ñu ngi lay sant ci turu mbooloo mi, di wëlbatikuwaat di sant mbooloo mi bu baax nag ci jëf bu màgg ji nga xam ne taxaw nañu ko, muy taxawaayu xam-xam yi nga xam ne jëm ci dundal xam-xam. Sëñ bi ci tàmbali bi mu tudd ko, wax ne mooy ponk bi ëpp solo ci loo xam ne ci la sëñ bi tabaxee yoon wi, muy xam-xam ak jafe ak yenn ci topp yëpp. Mu mel ne kon njaboot bi nga xam ne moom lañ tudde bis bi, muy sëriñ Mahmoudou Mbegere, am na ñu fi teew ñoo xam ñoo fi teewal waa kër gi, dañ leen jox kàddu. Xam naa seen diggante ak waa Daaru Muxti sax diggante la boo xam ne jaroon naa taxaw, waaye dañ joxe seen ustaas, xëy na dana ci junj loolu, leer na ci biir kayit bi. Kon dañuy jox sëriñ Ahmad, ustaas Ahmad Mbaw mu waxtaan, mu wax ci turu njaboot gi, njaboot Sëriñ Mahmoud Mbegere.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam, te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Di leen ziar, di leen balu aq, di leen bal aq, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen, tey ñaan Yàlla mi am jàmm te kum ko defal nga am ko, Yàlla na nu Yàlla dolli jàmm. Ñaanal Serigne Cheikh Sidil Muxtaar mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ak njabootu Serigne Touba gépp. Ñaanal Serigne Cheikh Khady Mbacké mu yàgg fi lool ak mboolem njabootu borom Daaru Muxti gépp. Di nuyu umma islamiya bépp, di nuyu daayira bii nga xamante ni mooy Xuratul Uyun. Nuyoo boobu nag bu nu ko tegee ci loxob Serigne Abo Mbacké ak sunu xarit Serigne Amzatu Jaxate, dinañ ñu ko jotalal ci mboolem ñi ci war a jot ñëpp. Di nuyu sama sëriñ yi ma ci fekk, muy Serigne Ahmadou Mbacké Mourtada, di Serigne Abdul Khoudous ak Serigne Modou Mbacké moom Serigne Bassirou Anta Niang ak mboolem kilifa yi ñu fa fekk yépp, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Jataay bi li sëñ Ahma waxoon rek doy na, ndax bi nu ñëwee fekk ko muy waxtaan rek waxaaleel nanu. Xanaa kay dafa mënta ñàkk kay bu nu tuddee bis bi Serigne Mahmoud Mbegere ak njabootam ñëw ñu yëkkati kàddu yi cant rek, waaye liñ fi dégg doy na sëkk. Bis bi sëñ Abo ñu ngi leen di sant bu baax ci jëf ju am solo ji ngeen def. Jëf la ju rëy fi noonu, ndax dañuy wax ni man araxali waliyin fa ka annama ahya, képp koo xam ne taarixal nga nituk Yàlla day mel ni delloosi nga ko jamono. Te sëñ Mahmoud dafa bokkoon ci mag ñi nga xam ne ñi njëkkoon a ànd ak Serigne Touba ci la bokk. Kon su ngeen jëlee bis bii tudde ko ko, loolu da koy delloosi waat. Ba tax na bi ñuy ñëw ci ndigalul Serigne Babacar Mbegere mi nga xam ne mooy xalifab sëñ Mahmoud Mbegere, rakkam la jiital ci délégation bi muy sëñ Moustapha Mbegere, ànd ak sëñ Mahmoud Mbegere, ànd ak sunu xarit sëñ Mour Ndiaye Kiimaan moom Cheikh Moustapha Absa, sëriñ Xaadim Mbay, sëñ Mama Seck, sëñ Alsaan Mbegere, Baye Cheikh Daaru Guèye ci magi taalibe yi, ak sëñ Modou Fa ak Modou Guèye, Modou Fatim Guèye, ak soxna Maymuna Mbegere ci jigéen ñi, ak soxna Mbayang Diop, sëriñ Gora Thiam, sëñ Njaga Seck, sëriñ Baara Mbegere, ak ci turu daayirab xale yi sëriñ Moustapha Mbegere mi jiite daayirab xale yi. Ñii ci gàttal ñu ma jukkee la ci biir délégation bi rek, wan ni leen bis bi dañoo yitteel, ba tax na nu tànn sëriñ bi tànn ñi yebal leen ngir ñu ñëw teewee ko fi. Ñoom sëñ Ahmad ñi jàng téere yi nag dañuy wax ni arasulu bi xadaril mursali, nit ku ne jëmmi ka ko yónni lay taxawee. Ñu amoon yéene yi rek wax kan mooy sëñ Mahmoud Mbegere ngir nu man koo xam, ndax xaj na bi mu fi jógee yàgg na, waaye suuf moom jëf la mën a, maanaam ay yax la mën a lekk, maanaam jëmm la mën a lekk, waaye fi lay bàyyi jëf lu àddina yàgg-yàgg. Sëñ Mahmoud Mbegere mi ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Goño. Goño mi ngi ci commune Mbayeen, dend ak Përi Njaay, dend ak Mbàkke Kajoor, diggam ak Mbàkke Kajoor ab séenante la. Foofu fi lañ taarixal ni fi la feeñe jamono. Woy juram soxna Maane Taal Ñang, Peex Taal mooy cosaanam. Foofu la nekkoon, fi la nekk ba jóge fi dem ci dëkk bu ñuy wax Màngara. Waaye bi sëriñ bi nekkee Mbàkke Kajoor ci wooteem boobu yi, booba fekkoon na sëriñ Mahmoud Mbegere ñëwoon fi sëriñ Touba àndoon ak moom. Keroog bi sëriñ bi wax waxam ju rëy jooji ni man araada ma arat naa fal yasir bi sayre na, fa la fekk sëriñ bi mu jaayanteeg moom. Ci fukk ñi njëkk a jaayanteeg moom, loolu nettali nañ ma bu wér, te li ma ci gëstu fu wérit laa ko tibbee. Waxuma ko ngir taaral, waxuma ko ngir yëkkati ko, ndax gis sëñ Touba doy nag yëkkati ko, liggéeyal sëñ Touba doy nag yëkkati ko, sëñ Touba gërëm la doy nag yëkkati ko. Kon das cay defaru, das cay feeñal sa yéene kay ngir am cag defaru, waaye ñoom Yàlla defar na seen mbir ba noppi. Kon wax nañ ni ci fukk ñi njëkk a jébbalu sëñ Touba ci Mbàkke Kajoor ci la bokk.
Nettali nañ may itam keroog bi maam Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu taala anhu di ñëw ci Mbàkke Kajoor di jébbalu ci Cheikhul Khadim, fa la fekk sëñ Mahmoud Mbegere. Loolu lu wér a wér a wér. Mu doon koo xam ne nii ñu ko jàngate ci këyit wi rek, soxna Maane Taal ñang mi nga xam ne mooy waajuram te cosaanam nekk Peex Taal, looloo sabab demuk sëñ Mahmoud Mbegere Peex, sëñ Touba Peex. Bi sëriñ Touba am dëkk bu mu soxla ci wetu Peex te mu laaj ni ku ma ca mën a yóbbu, sëñ Mahmoud ne ko mën naa la caa yóbbu de Mbàkke. Mu ne ko bismillah, doxal ñu dem. Sëñ Mahmoud mel ni ku wëcc yoon wa di ànd ak moom ba Peex. Sëñ bi ni ko ndax fii la Mahmoud, ndax yoon wa fii la? Mu ni ko fii de du dëkk ba, waaye dama réer, samay bokk réer, ma bëgg nga bokk nu gindi. Sëñ Touba ñaanal waa Peex. Wax nañ ni keroog armeel ba mu fa taxawee nee na armeel yii de ñi fi tëdd yëg nañ ne ñëw naa fi. Waaw, kon sëñ Ahmad, li nga doon wax ci Sëriñ Touba lépp mooma. Sëñ Mbay Jaxate da koo tënk, daa wax ni la dee fi wut, la dee fi wut lépp ngi tey jii ñu jox la ko tey. La dee fi wut nekkatul makkaaki faasaki xaay, fu as njariñ masa nekk ak barke boole nga ko ay xotta ne fépp, yow doo nga ki jot joxe mbir. Looloo wér, loolu la Yàlla defal Cheikhul Khadim. Mbirum Serigne Touba nag dafa rëy rëy goog la waykat boo xam ne mbirum Serigne Touba xajul ci ay këyit, sañeef na caa wax waaye kenn du ko jot, ndax la mu def ci ay bëyit xameesul la dib dayoom, ndax xaaj ba rek feeñul. Sab'un wa sab'una la góor gi bind, waaye la feeñu rek ëpp kattan. Te wax na ni def na ci bëyit lu ëppul sànni ci géej gi ndax ji sef ko dagun. Te yoon wam aw ba daane mboolem bëri deful wu fés wun mën a wan xarit yi. Yàllaa ko tegtal yoon wa jëm ca Ahmadu, Ahmadu mujj fab ko delloo Samadu. Sëñ Tuubaa ni dallani Allahu ala Muhammadin waxaadani Muhammad li samadi. Dellu wax ni dallani Allahu ala xayril wara waxaadani xayril wara lisil wara. Buur Yàlla fab ko jàllaleel ko boppam ca ay makkaanam foofee, Yàlla moo xam, ndax ku mu songool daan la moo diw bàkkam, te ku ko songu daanu, loolu moo am. Mu ni birazuman barazani birazuman yu barizul muntaximul barizaman la Bamba wax ba tax na kuy manante teggi ko, ndax bokkut ca ñay manante. Daa man ci géej gi, man ci mboolem jéeri ji, kenn xamulum kemam du ko de wàllu ji. Kooku la sëñ Mahmoud Mbegere doon liggéeyal. Sëñ Mahmoud Mbegere musula tàggoog Serigne Touba. Keroog bi nga xam ne jaayante naa ak moom Mbàkke Kajoor, bay atu ridwaan boobu mu def, fu sëriñ bi mas a nekk da ko fay fekk. Ba ne sëriñ bi xëy woon Mbàkke Bari ca xëyam bu màgg boobee, te woo maami sëñ Ahma mi ak maami sëriñ Abdul Xudoos mi ak maami sëñ Mudu mi, maam Cerno Ibra Faati, woo ko ba mu ñëw, dénk ko njaboot gi, dénk ko yoon wi, bàyyee ko lépp, dem liggéey borom daaru, ànd ak njabootu Sëriñ Touba gi. Tumuranke gu ne dal ko, coono bu ne dal ko, métit wu ne dal ko, ba sëriñ bi dem ba dellusiwaat bañ daje seen daje bu rëy boobee ñu daje woon ca Ndar. Noonu li sëñ Mahmoud Mbegere dëkke ba ni Sëriñ Touba joxe ndigal borom Daaru Muxti ni ko sancal Daaru Muxti ci 1912. Borom Daaru Muxti sanc Daaru Muxti ci 1912. Ca déwén sa la ko sëñ Mahmoud Mbegere fekk Njareem di 1913, mu jox ko bataaxel ni ko demal dëkkali ma ak Cerno. Sëñ Cheikh Khadim moo ma nettali wax ji, ci moom laa ko jële. Da ko ni boo demee fa Cerno na nga fa am ab néeg. Boo demee fa Cerno na nga fa am ab néeg, soo fa na nga fa am pénc, soo fa mënta am pénc na nga fa am kër, soo fa mënta am kër na nga fa am néeg. Sëñ Mahmoud Mbegere ñëw fekk si borom daaru, mu boole ko jëwriñam ja sëñ Paate Sàll, sëñ Paate Sàll mu indi ko ba foofee ca Mbegere, mu dëkkal ko fa. Sëñ Mahmoud dëkk fa 1913. Na mu laxasaayo woon ca ginnaaw Serigne Touba, noona la laxasaayo ci ginnaaw borom daaru, def ko muy am Serigne Touba. Saa bu jullee suba fa Mbegere, fa borom daaru lay yendu ba julli gee, soog a dellu si waat Mbegere. Ak bëggam borom daaru mënee su ko wax, ndax turu borom daaru wu jigéen sëñ Mahmoud Mbegere ko njëkk a def. Ceerno mu jigéen sëñ Mahmoud Mbegere ko njëkk a def. Waaw, ba tey ji boo demee Mbegere ay ceerno yu jigéen yu bari da nga ko fekk. Loolu ak bëgg la bu wér. Maam ceerno mu jigéen, defe naa ne ku ko njëkk a def sëñ Mahmoud Mbegere dégguma ko ci taarix. Ba tey ji boo demoon Mbegere da nga fa fekk ay ceerno Mbegere yu jigéen ñu bari. Ku borom daaru daan waxtaanal la. Dafa am loolu mënee su koo wax sax ci yenn waxukaay yi, waaye mas nay waxtaan ak bis borom daaru ba waxtaan woo ñoom ñëpp dañoo am àll, ndax dafa toog di waxtaan ak moom ba mujj borom daaru ne ko Ceerno, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa xamoo ne sama mag ju baax ja Ahmadou Bamba liggéeyal na yonent bi ba lim amoon lépp jox na ko ko. Waaye ci Mahmoud mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man mi de liggéeyal naa sama mag ju baax joojee bala mu yoroon lépp jox na ma ko. Ci Mahmoud mu ne ko Mbàkke, mu ne ko bu am na suñu borom may na ma sañ-sañu bi yowmal xiyaam bu bindee fi yëpp teewoon ma màng ñëpp yóbbu àjjana, te suñu borom du ma ne lu tax nga def ko. Mahmoud, sëñ Mahmoud loola da ko def àll, dem na ba romb Mbegere lu sori soog a dëppaat dellu si waat. Waaw, kon loola dafay wane ni kon moom ci ñi njëkkoon a jaayante ci la bokk, te ba mu jaayante te bëgg gi mu bëgg sëñ Touba ak bëgg gi mu bëgg borom Daaru Muxti tax na Keroog ba ko sëñ Touba joxee ndigalul mu sanc fee di Mbegere, fa la bàyyi ay dëkkam ak ay cosaanam ak lépp, féeteeg sëriñ bi ba 1933 bi mu ñibbee àjjana. Fekk boobu borom daaru ma nga Koso, borom daaru jóge Koso ñëw Mbege, ñëw Daaru Muxti taxawu sëriñ Mahmoud Mbegere, moo ko jullee, moo ko taxawu, ñu rob ko. Daa di wax ne nañ ko denc ca penku armée li Daaru Muxti, ndax Mahmoud da yomal xiyam bu dekkee du gëlëm, xam na fa ñuy defe bis penc. Daal di ne nañ ko def mu yilimaane armée li Daaru Muxti. Ci benn riwaay boo xam ne sëñ Xalid Mbàkke moo ma ko nettali, am ñu wax ne daa wax ne Mahmoud day suuf suñ ko suul, ku ko fa fekk texe, ku mu fa fekk nga texe. Loolu lu wér a wér la, ay riwaayat lu wér la. Sëñ Tuubaa it amoon na yéene jox ko kenn ci njabootam, ba wax ne nañ ko jox kenn. Am na ñu waxoon ni soxna Fatja la, waaye am ñu ni déedéet. Laaj naa ko sëriñ Hamzatu Mbàkke imaam, nettali na ma ko. Laaj naa ko sëriñ Basiru Anta Ñang waajuru kii, nettali na ma ko. Bañ ko waxee ba defuñu ko, sëñ Tuubaa dañ leen man day ku baax rek laa xam, te Mahmoud ku baax la. Te kenn ku ne xam na ni baax bu doonub dëkk, baax bu doon kër, baax bu doon jëmm mooy sëñ Tuubaa, ndax moom la Yàlla jox baax, mu moom baax di ko joxe, te kum ko neex moom la koy jox. Sëñ Tuubaa mooy baax. Minal xadim ilal xadim mooy fu baax tàmbalee fu baax yem, te lépp mooy Cheikhul Xadim. Waaye sëñ Tuubaa daf ni leen man de ku baax rek laa xam, te Mahmoud ku baax la. Loola firndewu na bu baax a baax. Noonu la nekk moom sëñ Mahmoud, nekk ci ginnaaw Serigne Touba, nekk ci ginnaaw borom Daaru Muxti, ba dàmbe seen yaari ngërëm yooye nga xamante ni seeni ngërëm la yoo xamante ni kenn ku ca nekk rek wax dëgg Yàlla ku am ngërëmam doy na sëkk. Nii nu ko bindee rek tabe comme ni ñu ko waxee ci ay jikkoom, ndax ku mel noonu bu ñu koy waxtaanee war na noo wax tuuti ci jikkoom. Tabe kenn dëbbu ko ci woon. Nit ñëw na fa di sàkku ndimbal, fekk kenn ci waa kër gi togg reer ba toll ci mooñ, ba bay mooñ bay tey. Sëñ Mahmoud woo ko ba mu ñëw ni ko jaa Yàlla boobu de daa am lu muy sàkku, nu bëggoon ndax am na fi dara luñ ko mën a jox. Soxna si ni ko ah lii nii mooñ dong de moo fi ne. Mu ne waaye jox leen ko ko rek, jox leen ko ko ten féeteeg Yàlla. Waaye ba ñu ko ko joxee wax nañ ne dafa toog tuuti, ay gëléem jóge fu sori sëf am pepp mbari di laaj sëñ Mahmoud Mbegere ba ñëw sippi ko ci bunt kër ga. Doomam it nettali na ma lu wér a wér ni ma daana wat Cheikhul Khadim. Loola mën na caa jox firnde. Firnde ja mooy moom Cheikh Mbegere way juru sëriñ Mahmoud Mbegere, mais moo ma ko nettali ni ma sëriñ bi de daana def sax bu watee Sëriñ Touba dana fexe ba am ca karaw ga denc ko. Damay gone ba mu ma koy wax, waaye bu doon tey jii danaa fexe ba kawar ga mu jox ma ci, ndax boobu ma ngi woon ak moom bi ma koy nettali. Kon loolu firnde ne ni ku jege woon sëñ Touba la. Kon tey jii fàttali ngeen koo xam ni ku mat a fàttaliku la, ku baax la, ca mag ñoo la bokkoon. Yàlla daa dogal nag moom mbiram moom moo sàkk woon muy mbir mu ñu nëbb, ndax sëñ Touba wax nañ ne da ko woo ni ko Mahmoud loo bëgg ñu defal la ko. Mu ne ko Mbàkke man dey askan wii ma bokk dañuy askan wu doy waar, te ma bëgg Mbàkke nga dencal ma li nga may defal ba bu ëllëgee seenu añ ma féetale ma ko moom. Sëñ Touba ni ko féetale nañ la ko. Askanu ñeeño képp ku ci bokk sab añ sëñ Mahmoud Mbegere la ko sëñ Touba sédde. Loolu mooy li am. Kon ku mel nii bu fekkee ni dañoo tudd toog fii ci jataay bii nga xamante ni mooy jataayu alxuraan fii ci kër Serigne Souhaïbou bu nga xam ne kuy wër alxuraan tey jii boo ñëwee fii fi nga koy fekk, ñoom ñu sulliwaat loolu, kon def ngeen lu rëy. Kon ci turu njaboot gi ñu ngi leen di sant di leen gërëm, tey ñaan mu assasa bii nga xamante ne wala daayira bi nga xam ne mooy Xuratul Uyun, yàlla na ci sunu borom subhaanahu wa taala teg loxo, te lii ngeen di liggéeyal sëñ Touba yàlla na ko sëñ Touba nangu. Te bu ko nangoo la sëñ Mouhamadou Hawa Balla daan wax ni man de lu ma waay jox danaa la ko defal fu yàq yëgul, yàlla na ko sëñ Touba dugal fu yàq yëgul. Waaye tey jii de tudd ngeen bis bi ku mag ku mag koo xamante ni ca taalibe yu njëkk ya la bokk, koo xamante ni wax dëgg Yàlla ku ñu bàyyi woon xel la ba fii nu toll nii. Saa boo nuyoo kenn ci kilifa yi ne Mbegere, dañ naan la ah yow de sëñ Mahmoud Mbegere ku amoon wàccuwaay la. Wax nañ it ànd naag sëñ Touba toggoo naag moom gëléem. Loolu lu wér la, loolu itam nettali nañ ko lu wér. Kon moom ku jaxasoo woon ak sëriñ bi la. Waaye li ci gën a doy waar mooy laaj gi nga xam ne sàkk woon na sëñ Touba mu bindal ko dénkaan, sëñ Touba bindal ko muy Ilhaamul Waduud fii jawaabil Mahmoud. Téere boobu rek doyoon na sëkk ci ni sëñ Mahmoud Mbegere am na ci sëriñ Touba lu yéeme, ndax Ilhaamul Waduud fii jawaabil Mahmoud ku ko jàng da nga ci jële loo yóbbuloo sa addina, da nga ci jële loo yóbbuloo sa taalibe, da nga ci jële loo yóbbuloo ëllëg, ndax lépp a ngi ci. Téere boobu mool nañ ko léegi bari na lool. Ilhaamul Waduud fii jawaabil Mahmoud, sëñ Mahmoud Mbegere tax sëñ Touba bind ko. Ma nga cay wax ni ko wa rabbaka asal kullama turidu hada alladi udika ya Mahmoud summa alayka ayyuha al Mahmoud bi adabin idil huda turidu. Di ci wax lu baree baree bare, di ko wax ni wala tuzi dannaka billahi al jamil idil jamilu la yuri siwal jamil. Muy téere bu am solo bopp.
Ku ko jàng da nga ca jële loo jële sa taalibe, da nga ca jële loo mën a jariñoo sa digganteeg sa morom, sa digganteeg sa borom, sa diggante tey ak ëllëg. Kon nag dañuy sant Sëñ Tuubaa ci weeru safar wii nga xamante ne ci lañ nekk di ko dundal. Xam naa amoon nañ yéene mu gën a yaatu, waaye comme jataay bi yàgg na, noo ngi jégalu bu baax, waaye daal dellu sant Sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom la waykat ba wax ni moom bindeef yépp, ku nangu doom nga, ku gàntu it foo mën a jëm ab jaam nga. Malaka nii dunya uxra samadu maa indahu lixtaaruhu Muhammadu. Moo tax waykat ba ni ku nekk saa ibu saada dawsil, waaye ku nekk saa ibu saqaawa gàntul. Sëñ Tuubaa wax ni saqaa u man lam yaxwi ni xat kutiba fii lawhihi alladi yufidul kutuba. Kii rek a doy nit ñi te doy boromam, ku xam jëfam doo mën a xam moromam, ndax soo nee kanoo ngi mu ni kun laa àndal, soo koy fexeel dajeeg lu gaawee ni bal. Saa yoo jógee ni maa ngi ñëw bégal ko, mu sol la baatin, koo bëreel daaneel ko. Saa yoo jógee ni maa ngi ñëw xëbal ko, mu daal di lay damm te dootoo bàkku. Saa yoo bañee mbiram tisaaroo jëm kaw, mu daañ la, koo taseel mu naan la wuy yow darajati taalu walay sa tan xafit waman naxa minal wara xaftin xufit. Soo umpulee nag ba jëm ci ak njabootam, day mel ni gaynde gu ñu laal ay doomam, da lay nappaa daal di yàq sa bër, fàdd sa àndandooy, kenn du dem kër kii, kenn du laal lu bokk ci njabootam.
الذي الوجود والخدم قد وجب لنا من الخدم.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.